Once again, welcome back to Star TV Sport Bantaba. Benn tey ñu nuyuwaat leen fii si biir lii di kër ji at Star TV, indi leen morning ama programme bu nga xam ne far na di ñëw fii si biir lii di kër ji, ngeen koo xamee lii di ama Sport ama Bantaba. Ñu far na di ko def ak kii di Ibrahima Kampo Jatta ak kii di coach Moustapha Jammeh ak tamit rek kii di Paul ak ñoom Bac, waaye unfortunately ñooñu mënuñ fee nekk, ak kii di Mbay Koor mu nga xam ne jamono bi dem na si provinces bi si liggéey bu nga xam ne rek foofu la nekk. Amaana si kanam tuuti dinañ am kii di oncle Alaaji Fay mu nga xam ne rek ne vétéran referee la, ku nga xam ne rek ne tey bugga naa ñëw share idea moom it si lu nga xam ne rek mu ngi xew si wàllum kii di Bakary ama Papa Gassama, ku nga xam ne jamono bi gis nañ kayiti xibaar yi di laam-laame ne mun naa am daal dinañ CAF dinañ ko employé pour rek mu nekk ku nga xam ne rek mooy train West Africa bi bu nga xam ne rek ne referee fi nekk moom mooy train gaay fii si biir lii di tundu ama West ama Africa. Lu ñu def rek mooy dinañ bàyyi kii di coach Moustapha, su boobaa mu nuyoo ak kii di Ibrahima Kampo Jatta. Su boobaa rek nañ leen jox lu nga xam ne moom lañ leen amal tey fii si biir lii di ama kër ji ak Star TV Sport Bantaba. Ngeen koy seetaan on Facebook Live, tamit di ko seetaan tamit, di ko déglu on radio 96 ama point ama 6 FM. Coach, ñu bàyyi la nga nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum to everybody out there. Di leen nuyuwaat ci beneen programme. Di leen ñaan pour ngeen déglu ñoo xel, incha Allah.
All right, thank you very much, Kampo.
Waaw, Mbaye, jërëjëf. Ñu ne good morning the wonderful viewers yi. Ñu nuyu gars yi, welcome them another exciting Sport Bantaba rek, comme ni ko coach bi fii rek, nañu gars yi déglu, bu ñu déglu xel tamit, plus tamit na gars yi stay tuned, bu ko yaa ngi am lot of things in store, so na gars yi stay tuned and don't touch the dial.
All right, thank you very much, kii di ama Kampo ak kii di ama coach ama Moustapha. Après ñoo xam ne rek ñu ngi ñoo bàyyi xel bu baax a baax ma fii si biir lii di kër gi. Benn tey lu ñoo njëkk a dem xooli tey rek si headlines yi fii si biir lii di ama kër gi. Nañ dem xooli di CAF ama Champions League ama preliminary round bu nga xam ne rek ne draw bi dina war a xew tey foofu si biir lii di Africa, jamono bu nga xam ne nii di Real de Banjul Football Club mu nekk rek ñu nga xam ne ñoom ñoo win lii di champion bi fii si biir lii di ama réew mi, ñu nekk pot 2 si ama draw boobu. Benn tey nañ dem xooli tamit rek CAF ama club ranking bu nga xam ne rek ne gis nañ CAF génne na ko, waaye there is no Gambian team bu nga xam ne rek ne bokk na si ama CAF ama club ranking 2025. Lii na nekk lu nga xam ne rek ne war nañ see xoolande ko bu baax a baax. Gambia amul si benn club bu nga xam ne rek ne ama bokk na si ranking bi. Benn tey dinañ dem xooli kii di Yankuba Minteh, mu nga xam ne jamono bi daal mu ngi def lii di jaloore bu mag foofu si biir lii di Brighton, jamono bu nga xam ne rek ne change nañ lii di number bi from number 17 to number ama 11. Moom mi di Yankuba Minteh nekk na ndaw lu nga xam ne nag ne gis nañ ne daal si pre-season bi lu ma wone daal fees na bët bu baax a baax foofu si biir lii di ama England. Lii nag nekk second player am foofu si biir lii di ama England. Away from that, dañ dem xool yi foofu si biir lii di Banjul KG5 Mini Stadium bi, jamono bu nga xam ne nag ne kii di président Barrow moom nag ne taxaw na daal pour gis ne Banjul football dina fa dellu, jamono bu nga xam ne nag ne artificial turf bu nga xam ne moom His Excellency président Adama Barrow moom moo ko joxee foofu si biir lii di Banjul. Benn tey gis nañ tamit Q Power, wala sorry, Q Group, kii di Mohamed Dia, moom it nag taxawaay bu nga xam ne taxaw na ko foofu si biir lii di Banjul, jamono bu nga xam ne nag ne bila na leen lii di ama First Pavilion foofu si biir lii di ama Banjul. Loolu tamit nekk lu nga xam ne rek dinañ ko yaatal fii si biir lii di kër gi. Away from that, nañ dem xooli foofu si Serekunda West Mini Stadium bi. Ñoom it nag ñu ngi waajal pour play night football fii si biir lii di ama réew mi, jamono boo xam ne ñii di Serekunda West Mini Stadium bi, ñoom it nag indi nañ ay lampa yu nga xam ne dinañ koy yokkandeku si yu nga xam ne rek ne ñoo nekk foofu si biir lii di Serekunda West, pour gis na nag ne match yi dina dellu foofu si biir lii di Serekunda West di match yi guddi. Season bi daal, nawetaan bi guddi lañ ko bëgg a play, bu fekkee ne lépp dem na comme niñ ko soxlee foofu si biir lii di Serekunda West Mini Stadium bi. Benn tey dinañ dem xooli foofu si biir lii di USA, jamono bu nga xam ne nag ne Soninkara football tournament bu nga xam ne rek war naa xew foofu si biir lii di ama America. Lii nag nekk activité bu nga xam ne dina xew every year foofu si biir lii di America. Ba tax na nag ne dinañ am ku nga xam ne dinañ waxtaan ak moom via WhatsApp pour rek mu jox ñu all the updates yu nga xam ne ñoo war a xew tey foofu si biir lii di America, jamono bu nga xam ne rek ne Kingdom ama Cup bi tey la war a door foofu si biir lii di ama America. Benn tey dinañ xooli kii di Tidiane Jaiteh, football club academy bu nga xam ne nag ne def nañ jaloore foofu si biir lii di ama Norway. Moom mi di Tidiane Jaiteh dinañ ko am exclusive interview fii si biir lii di kër gi, naam ne moom mi di Tidiane delluwaat back foofu si biir lii di Norway pour rek dem am ñu nga xam ne dina ko ama jagar. Moom mi di Tidiane tamit dinañ ko am via on WhatsApp pour waxtaan ak moom si lu nga xam ne rek ne moom mooy xew si wàllum lii di ama clubam bi. Benn tey dinañ dem xool tamit doomi Gambien bu nga xam ne jamono bi mu ngi foofu si biir lii di Barcelona. Moom nag nekk ku nga xam ne rek ne train na foofu si biir lii di Barcelona ak first team bi, kii di Lamine Yamal. Mu nekk lu nga xam ne rek ne dinañ si indi yaatal fii si biir lii di ama kër gi waat.
Away from that, nañ xool Gambian referee bu nga xam ne rek moom it tey dina officiate foofu si CAF Champions am ak foofu si biir lii di ama CHAN Championship bu nga xam ne rek ne mu ngi xew foofu si biir lii di ama Africa. Benn tey nañ xool ñi di Berewuleng mu nga xam ne rek ne ñàkk nañ seen first game bi foofu si biir lii di ama Sénégal. Lii moo nekk lu nga xam ne tey dinañ ko indil fii si Star TV ama Sport Bantaba. Benn tey tamit rek ne dinañ am tamit final bu nga xam ne rek ne war naa xew foofu si biir lii di ama Banjul OJ nag nekk fi jamono bu nga xam ne nag ne dinañ am ñoom it jamono bi dafa dëkk daal egg nañ si final si lu nga xam ne dina nekk on the 16 of August fii si biir lii di ama réew mi fii si Banjul yaakaar na, waaye dinañ am gars yi dinañ ñu gën a yaatal si lu nga xam ne rek moo war a xew. Coach, lii mooy lu nga xam ne daal war nañ ko waxtaan tey fii si biir lii di kër gi.
Waaw Mbay, bool bi fees na de.
Ne trop.
Bool bi fees na.
Boole Alaaji Fay.
Waaw, so bool bi fees na trop trop. So foog naa ne daal it bañ a jël much time. We just dive into the program and see.
All right, thank you, Kampo.
Waaw, mais yaa ngi am lot of things to comme ni ko coach waxee rek, affaire yi comme ni gars yi dañu ne paquet bi bëri na, lu bëri bëri na fa. So léegi nen stage yu rek ñu jël step by step rek. Moo tax ma leen dina nekk another interesting Sport Bantaba.
Ok, all right, thank you very much for that. Lu ñu def rek mooy dinañ dugg si biir lii di waxtaan bi, dem xool yi lu nga xam ne rek ne moom lañ gis jamono bi si wàllum lii di Real de Banjul Football Club. Jamono boo xam ne coow li bëri woon na lool, Gambian team si nekkuñ di participate si CAF Championship bi wala Confederation of African ama Football. Coach, tey nag gis nañ ni Real de Banjul Football Club nekk club bu nga xam ne since bu ñu winee daal, seen président bi joxe na interview wane ne ñoom dinañ dem. Naam ne sax ma ngi doon try pour am kii di Mr Willie Abraham, waaye nag ne jot naa ko via on the WhatsApp, nekku fi jamono bi, dafa génn réew mi, moo tax nag te mu ngi over busy, moo tax it du mun a wax. Waaye tamit nag ne jamono bi dina seetaan lii di ama programme bi, waaye amaanaa daal bu ñëwee dina am waxtaan yi nga xam ne dinañ ko def ak moom bi ko tey la draw bi di xew. Coach, loo jàngat si lu nga xam ne gis nañ ko si port bu nga xam ne moom la Real de Banjul Football Club nekka, muy pot 2, jamono bi mu nekka team su nga xam ne ren gis nañ team yi ay Gambia, Nigeria, Ghana, Liberia, sorry, ama Libya, Liberia, gis nañ tamit ay, you know, Cameroon, you know, dëkk yu bëri in Africa yu nga xam ne ñu ngi fa si pot ama 2 jamono bi. Ñu jégalu daal, mënuñoo jot lu nga xam ne rek war nañu ko mën a am pour ridal leen ama club si. Waaye Real, lu leer benn leer mooy Real ñu ngi pot 2, te lii yàgg nañ di ko séntu pour suñ club si war a bokk si CAF Confederation si.
Waaw Mbye, I think it's a very enticing balloting. Li tax ma ne dafa enticing trop mooy ne for a while amuñ a Gambian club competed in the CAF Champions League, which immediately when Real were crowned, the president, Willie Abraham, happens to put the people's awareness ne this year they are going to compete. Whatever it takes, ñoom Real de Banjul dinañ represent Gambia. Te loolu la ñoo expect. Because being champions, competing in the Champions League gives the players lot of exposure. Understand nga? I think in the sub-region, it's only Gambia who is not on a professional league. So giving the boys the chance to play on this platform, meaning that you are selling them out. Anyone who is lucky can be signed in either in Africa or in Europe, because they will be seen worldwide. Loolu rek dafa difin. We say kudos to Real de Banjul for giving the team the chance to play in the Champions League, because for the past 3 years they were the champions and they've never competed. So all of a sudden, possibly, they looked at their budget and say, "This year we can compete." And we say yes.
Waaw, ñoom sax ñu ngi wane sax du mbiri budget, mbiri lack of playing ground la woon.
Waaw, ok. Possibly. That's the, because soo amut ground doo mun a compete, because sa host, soo demee si këri jàmbur mu host la properly, give you a better playing ground. If you come here also, because ñun tam CAF Gambia, our stadium was banned. So, and they were right. We won't have a playing ground to host our games. And that is the case. So I just don't know, because our stadium was not fully as of now. I'm not Very sure what is going to happen. Are we going to play in the National Stadium also, Independence Stadium? If that is the case, meaning that let all Gambians prepare themselves pour ñu xam ne dañ war a génn dem support Real de Banjul, because Real de Banjul ñi ñoo represent national team la. As of now, it's a national club, which ñun ñëpp dañ war a rally behind it and see to it ne Real will qualify from their group and then get into the quarterfinal stage or round of 16. Loolu lañ bugga.
All right, thank you very much, Kampo. Real de Banjul in Pot 2 si CAF Champions League ama balloting mu nga xam ne tey dina war a xew 1 o'clock.
Waaw, te ne ko 1 o'clock, very good draw la moo nekk, because for Real de Banjul mun na the last time gars yi participate si CAF Champions League, xam naa time kii la woon, I believe ay coach mo Mr Amad Cham. Time nga doon play with the Liberian team bi, gars yi play ak gars yi fii home and away bi si biir Gambia fi. Qualify dem si second round bi, gars yi mënuñ ko mais play ak naka sax.
I think Algerian team also.
Yeah, Algerian team bi, AS Sétif la gars yi doon play. So gars yi mënuñ koo make. So ñoo di demoon na ba close sax, because nekkul boo su nekkul for the first time sax, te ne Gambian team si dañ mën a participate ba su àggee di second stage bi, time boobu three stage la, ba léegi teams yi léegi ko ci léegi 16 teams, léegi da ngaa mën a play first stage home and away, second stage foo na amee nga bokk si group stage bi. But Real Banjul, yes, it's good, but it's very sad. Da nga xool ne for the past 3 years Gambian living bi champion bi du dee mën a participate. Since bu ko Brikama winee, since bu ko Fortune winee ba gars yi participate àgga si first stage bi, dóor fi 3-0, dem fële gars yi dóor leen 3-0, Real ñàkk a final bi, naka sax ñàkk on penalty. Since boobu ci champion Gambian team participate, te loolu is not good for football, because club football da nga nekk di play sa club football pour nga mun a qualify to the bigger stage, pour nga mun a show sa talents. Loolu moo tax nit di play league pour nga mun a qualify European football champion mbaa Conference League, pour at least nga mun a market sa boppa, nga mun a am revenue. So loolu amul si suñ team. Lii moo tax cappulo benn team Gambia ñu ngi ko top si top 75 teams in Africa. Because du dee participate. Mosu àgga even at the final stage. Second stage lañ dee àgga. Boobu mun naa wax Real de Banjul la woon ak Ports, mun nga wax Enya Wari Dansa, but at the final stage bi mosuñ fa àgga, second round di àgga rek. So loolu tey Real de Banjul àgga rek pare nañ léegi pour mun a lifin, pour mun a compete, because ñu ngi nekk di sign players yi from various club yi pour mun a strengthen seen squad, because almost lose nañ almost eight players this season. Tey waaw, ñu ngi dem ay ñeneen ñu ngi war a dem ni nga sax sign contract, ñeneen ñi ngi dem trials tamit. So
Well, ndax team bi dina am pour adjustment, because tamit doo mun a am a very dull team dem compete in CAF.
Non,
because team su fa nekk, you know, xam nañ seen capability, xam nañ seen doole.
Waaw.
So fu mu jaar Real war a strengthen seen boppa waat.
Right now, to be speaking, almost jël nañ six players ñoo xam ne dañ leen at, dañ leen play from TNT Armed Forces, dañ leen play from Brikama, dañ leen play from Hearts sax, dañ leen play pour mun a strengthen seen squad bi, because soo demee squad bu nga amee compared to other squad, like even Jaraaf sax, seen squad bi tamit, xam nga ñooñu win champion, doo ko mën a compare ak Real de Banjul living, boo ko ñëw dem na ba participate si CAF Confederation Cup bi. But mënut a génn si group stage bi rek. But soo xoolee ak yeneen team like Tunisian teams yi ak naka Angolan teams yi, ña ak Tanzanian teams yi, xam nga ñu du mën a match ak suñ current Real de Banjul players. So foog gars yi adjust. Gars yi mën a jël best players within the country, gars yi mën a participate, xam nga, at least mën a àgga qualified at the group stage, because it's high time pour ñu mën a qualify. Since bu CAF competition dosi, Gambian team su dee participate and which is not good. Qualify na AFCON, so why not mënut a qualify si CAF Champions League bi tamit? So it's high time pour ñu mën a qualify.
All right, thank you very much for that. Then ñu dem xooli leneen, mooy ne rek ne ama CAF, coach, CAF ama club ranking bi génn. Well, unfortunately, there is no Gambian team. There is no Gambian team bu nga xam ne, you know, mu ngi si this CAF ranking. Lan la lii war a mën a jox lii di Gambia as a nation?
Well, it's a wake-up call to administrators and to every Gambian, government, right down to the last citizen. Ne it's a wake-up call. You cannot be saying, as a national team, Gambia bullied so many teams in our first Cup of Nations. And then we come back to our club levels. We don't have teams, or we don't have teams that are competing. So soo xoolee, yooyu yëpp ñàkk a Naka laa ko waxee, naka ñàkk a prepare bi, ñàkk a compete ci CAF bi.
Confederation Cup.
Moom moo tax ba nga gis ne suñ club si duñ leen xam nga.
Xamul leen.
Ci bëre boo demut duñ la mun a rank ndax ci best mbër yi nga bokka also. So ñun, we were not competing, so we cannot be put into the ranking. Understand nga ma? And if they give us last, we can question them: how did you rank us? How did you grade us? Ah de, dama laa woon rek ne la suñu gaay defoon last sax, am nañ sañ-sañ bi pour laaj leen lana tax ngeen def ñu last. Suñu gaay defee si biir, am nañ sañ-sañ bi pour laaj leen lana tax ngeen boole ñu, because ñun competeuñ. So suñ competut, mënuloo ñoo exam boo situt, mënuñ la see jox marks. Ñun, we were not competing in the CAF Champions League, so if they are doing the ranking for African clubs, we cannot be in. Loolu moom mooy the reality.
Draw bi is on even right now. Draw bi is on.
Yeah, mooy draw yi.
Waaw.
Real bi. We wish Real good luck si draw bi. Waaye coach, this is an alarming.
Waaw, it's something loo xam ne I think the GFF have started putting medicine over it by trying to bring in the professional league. Having it on a professional league, thereby di nga gis ne most of the teams will have players from outside the country. Because at first, man, I can remember in the 80s, early to the 90s, up to late 90s, dañ daan am players from the sub-region, from Liberia,
Guinea.
Guinea Conakry, Freetown, Nigeria. Dañ daan play ci Gambian League bi fii si team si. Ma Socé, Gabi Socé daf daan am so many Freetonians. Yal na ko Yàlla yërëm. Kii nii, Obi Konate. Daf daan am the same also. Understand? Dañ daan am players, national team players from Freetown. They were in the league. Waaw, waaye suñ demee ba toolu fii nii, suñ demee ba toolu fii nii, amatuñ players yooyu noonu because our league is not professionalized. So at the end of the day, loolu dafa nekk loo xam ne is not helping. Waaye comme ñu ngi dugg si into a professional league, I think we can revive ourselves by having players that will join in the league. And it will help a lot.
All right.
So foog naa ne loolu rek moom moo war a nekk solution bi. Foog ñu restructure waat suñ boppa. Te GFF have already started that, and that will be a plus for Gambian football.
Absolutely.
Because even selling our players, the amount that you will have when it is an amateur and the amount that you will receive when it is a professional league is different thing.
is a different
So we need to put it in place fast with the support of the government. Nga gis ne league bi su nekkee professional league, thereby a team can sell a player and then those monies can be used to empower the team and then scout other better players so that di nga mun a jaayaat, because the money dina nekk money boo xam ne if it is well managed, will take you 1 to 2 years.
Absolutely. Thank you, Coach Kampo. Quickly, we have a lot to talk about. Ñu yóbbu la si Yankuba Minteh. Recently gis nañ ne dañu ko number 11 jersey bi, waaye Yankuba Minteh right now dafa mel ni mu ngi si best of his form right now in England.
Waaw, léegi mu ngi best of his form, mu ngi change number from number 17 to Number 11.
11. Après génn fa nga.
Waaw, da nga ko def si pre-season bi, score na ñaari goal against Southampton. So léegi mu ngi push, so you have to push because Premier League la, because su pushut, xam nga rek, keneen mën naa ñëw jël place am. Te last season am na team si ko soloon, but you have to still now prove. Mu ne loolu la ko best season am, six goal la am, but dafa bëgg a
Yeah, waaw, loolu moo nekkoon first season am.
First season, waaw, in England. Léegi adopt na système bi, am na système, am na team si léegi, so you have to push on, mu nekk di fight, di fight, di fight ba bigger club mu ngi ko gis, because ñaanuñ ko le mu em ni Bright, mu em only Brighton, because Brighton is not a top club in England, xam nga rek, it's a very small southern side bi la rek. Non, waaw, this southern side mooy di north coast of England la. Ironside ñoom Plymouth yëpp benn boor, ñoom Bournemouth yëpp benn area la yaay nekk. So léegi ñu ngi ko ñaan le mu continue this form si league bi doore. So ñu ba a bigger club like Liverpool, ay ñoom Manchester United, ñoom Arsenal, Chelsea ñëw jël ko. So mu mun a dem higher level, mun a and comme ñun tamit ñu mun a bokk suñu doom, mun a compete with the Senegalese players.
Kampo, just to add on, you know, Brighton is a selling club.
Selling club, waaw.
So su nekkee ne Brighton is a selling club, then his target is to go to higher heights and play in the Champions League. So he need to raise his performance.
Performance, waaw.
His concentration level should be there. Su ko defee performance am always Ni mu dooree nii ci pre-season bi, laf cat, su nekkee ne dina ko continuer, suy jeex rek, by January sax mun naa am Club.
big club, bigger club. Bigger club, yeah.
To come into offer to get him. And then su du January sax, by next summer mun naa dem to a bigger club.
Bigger club.
Understand? So we just need to pray for him. Su ko defee mu get injury free and then have a good season.
Good season.
All right.
He will excel.
Thank you very much, coach. Ñu dem xooli Banjul KG 5. Dafa mel ni daal mbir mi daal foofu la gën a mën a bëri daal. Recently gis nañ président bi ama chip in pour rek jagar lii di ama turf bi. This time around tamit gis nañ ne pavilion bi jamono bi léegi tey mu jeex, Mohamed Dia moo ko sponsor foofu si biir di Banjul for the first time. Nga am boobu noonu bu nga xam ne complete, almost mu ngi complete jamono bi foofu si biir lii di Banjul KG5. Dafa mel ni daal KG5 daal, bu fekkee pare na daal comme ni ñu ko soxlee daal, mun nañu ne waa ñoom it ñooy di best pick, ah.
Waaw.
Dafa mel ni borom doole yi kese ñoo fa nekk di leen dimbali.
Waaw, xam nga.
Modou Moussa na try na trop.
Waxoon naa ko fi.
Président bi.
Waaw, waxoon naa ko fi. Waxoon naa ko fi last time bi ne we cannot have a capital that don't have a good playing field. That's practically amul fenn si àdduna bi. Soo demee ba Mongolia sax, the capital, the stadium is a very good stadium.
Absolutely.
Ñun nag we have a mini stadium. Why is it that the government will not put whatever they have in terms of sports to make sure that mini stadium is playable on international and nationally, locally? Yaa ngi understand?
Yeah.
Loolu noonu dafa war a nekk a priority to everybody, everybody. All government institutions should put in whatever they can or whatever they think they can support for that stadium to be a very good playable stadium. Loolu dafa war a happen. Wax ma ban dëkk ngaa dem mbay, capital city amut playing ground?
Non, amul fenn.
Amut. Suñ amee ñun boobu sax bii playing ground bu ndaw la.
Benn rek la.
Waaye dañ ko war a defar tout ba nga xam ne ku fa dugga, you will be amazed. Di nga ne, "Oh, this stadium is a mini stadium, but it's a very good football field."
Absolutely.
Very good football field. Dafa war a nekk something loo xam ne is adorable, ku ko gis rek bugga ko, xam nga. Waaye te kii Mohamed Dia lim def loolu moom mooy the right thing. All institutions should try to be chipping into sports.
Okay.
They cannot be having profits and then Giving back to the community.
without giving back.
It's something, a problem.
always a
Especially, moreover, Gambian-owned companies should look at it properly and see what can they give back Loolu moom moo war a nekk di slogan.
yeah, to the people. Okay.
What can we give back to the people? And if that is not happening, Sénégal bi ñoo wax nii, ñan ñoo nekk di put in lot of money into their football?
Yeah.
Orange ñoo responsible seen national team. They will do whatever you think. They will fly in their fans. They will fly in the national team to anywhere. The government will support. But with the intervention of the private companies.
Okay.
Private companies yi suñ chipee in Gambia fii, boy, ñu ngi am Africell, ñu ngi am Qcell, ñu ngi am Comium. It's not publicity, sorry for the waaye all these things, oh, yow nga sax, all those companies, if they chip in, mister, we will have a better thing.
Okay, no Absolutely.
Su gaay séedooyee football fields, especially in KM or in the upriver, benn company ne man Dinaa lift this face.
jël naa lii. Okay.
I will erect a pavilion here. Ngeen name ko after our company.
Okay.
Keneen tam ne man dinaa def lii, ngeen name ko after For my company.
as my company.
But if that is not done, you want to leave it only with the government under the GFF. It's going to be very tough. Going to be very tough.
Absolutely.
We have other government, ñun ñëpp gis nañ ko. Government wax nañ ne prioritizing of, they have priorities, that is agriculture, health and education. Yooyu ñooy seen priorities. Whatever they do outside this, it's a plus for them.
Okay.
So loolu tax companies yi dañ war a chip in to help government also, because it's also part of their mandates in their memorandum of articles. If you look at it, those things are there, they are put in.
Absolutely. All right. Thank you very much. Kampo, quickly then ñu dem foofu si biir lii di ama America, call kii di Mohamed Tunkara, mu jox ñu updates on the Soninkara Family Day celebration with the Kingdom Cup. Jamono bu xam ne moo war a xew foofu. Kampo, Serekunda West ñuy try pour gis ne this season dañ play nawetaan yi guddi, maaji guddi nawetaan, you know, su amee daal foog naa ne ñoom ñooy Brikama, ñoom ñoo ko def. Ñu ngi try nag, gis nañ seen pôle yi ñëw na, waaye tamit nag ne leena lañ advice gars yi mooy ne nañ am standby generator, because, you know, mun loo yaakaar si kaw lii di NAWEC pour play Maaji guddi?
Waaw, gis naa ko Njaay Gambia mu ngi ko post si status bi. Bis balaa maa ko def Facebook sax, comme ñu ngi wax ne dañoo play match guddi. Xam nga la ñu commune rek mais dem bëgg a ñëw with style, because gis nga last season match guddi dafa mën a am comme su lëndëmee tuuti. Dañ mën a taal light si game si mën a continuer, gars yi dem play shootout. Loolu tamit soo fa yokkee som rek, di nga mën a play match guddi comme Brikama nu mu mën a play match guddi. Loolu is good because teams yi dem bëri. I think léegi Serekunda West tamit, I think su ma mistake, ñoom léegi am nañ 40 teams léegi, I think, waaw. So nga war a fast track nawetaan bi 3 months. Waaw, 3 months. So dafa war a gaaw. Dafa war a gaaw. So foog yeneen games foog nga play ko guddi tamit, nga mun a fast track, because lii moo tax zonal dina mun a am because of comme last time maa ko doon wax fii, nawetaan dafa ñëw start si end ni August bi la moo start si. So nga war a play September, October, xam nga league si doon na seen pre-season yi. So da nga jàppale ne zonal du nga ko mën a am. So the only thing rek, lii is a very good initiative. It's very good nga mun a adjust, nga mun a play match guddi pour nga mun a fast track. Boo su school ubbee rek, nawetaan daf lay doolaat. Because nit yaa ngi busy, club tamit ñu ngi busy, seen players tamit ñu ngi busy tamit pour dem liggéey. Xam nga time la ñeneen am di jël holiday seen liggéeykaay pour, xam nga, nawet bi. So waaw, seetaan match. Loolu is a very good initiative. Baax na tamit ci play. Waaw, Brikama tamit ñu ko def. So ñoom tam ñu
try pour Coach, waaw, ñu am this Mohamed, Mohamed, all the way from the United States of America.
def tamit. It's also
Good morning, Mohamed.
Hey, good morning, good morning, sir.
All right, you are live on Star TV, ama Sport, ama Bantaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Star TV Bantaba. Ali be ɲaadi, tana talla je. If you guys don't mind, my Wolof is not that good, 100%.
Yeah, you can blend it, English and Mandinka.
My Mandinka too, I would say, is 75%. My Sarahule too is also 75%.
Yeah.
But we could just, you know, jahas bahas here.
I know. Well, we are about to witness today ama the Soninkara Family Day celebration with the Kingdom Football Club, football ama tournament. I'm very happy to see Gambisara, Numuyel, Dembakunda, Bajakunda, Garowel, you know.
Yeah. Alhamdulillah, this is a tournament we've been doing for a very long time. Because, you know, sometimes
Yeah, control mu ngi ñëw pictures, video pictures. Yeah. Go ahead, sorry, yeah.
Okay, so, yeah, sometimes, i ye a loŋ, you know, sometimes it's not easy.
Yeah.
It's not about how big or the cultural event that it's gonna be. It's about the togetherness.
Okay.
Because when you look at it, one Gambia, one family, one Africa.
Yeah.
Our parents left back home very young ages, coming into this country. Most of us were born in this country.
I know.
Like, for instance, Coach Star that introduced me and you.
Yeah.
He got kids in this country. We never knew each other in Gambia, but alhamdulillah, coming here, we all meet together.
Yeah.
Because, you know, when you look at it, a lot of people just look at sports as I'm taking a ball, I'm kicking it. Sports, it's like also a form of a therapy. If you really sit down and look at it.
Yeah.
You can be upset, you get up, you go to a sports field, you become very happy at the end.
Yeah.
This is just how I look at sports. Mostly football, because anytime when I'm around those players, only Allah subhanahu wa ta'ala know how happy I am.
Yeah.
The Kingdom Cup, alhamdulillah, is starting today. We call it the Battle of the Kingdom.
Yeah.
Like, it's mostly a Sarahule tournament.
Tournament, okay.
Because first we did country countries and we did club clubs because, you know, sports, football is another thing too. Because some people, alhamdulillah, that are here, that are playing in our Gambia team, they started from little clubs in Gambia.
Okay.
Like, for instance, we have a very good defender. Maybe you must have heard of him, Muntaha Kelly. He once played for Real de Banjul. This is a very long time ago. But alhamdulillah, those are one of the seniors that are in our Gambia team today, today, today. So yeah, just to give you the idea of it, this is just to bring the community together. Sports is a form of therapy too as well. Yeah. So
well, the Kingdom Cup, Mohamed, is this the first edition or second edition or third edition?
No, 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 no. This is like its fourth edition.
Okay.
This is its fourth edition. Bamba Sports itself is something that's been going on for like almost 7 years now.
Yeah.
But doing the Kingdom Cup, making it seem only to Gambian teams while we celebrating our Sarahule Culture Day.
Yeah.
Yeah, this is like the fourth edition. Yeah.
And Gambisara, if you said Gambisara, meaning only people from Gambisara will be playing for Gambisara.
Yeah, most of the people that are from Gambisara, it's not about only Gambisara, because some people, your mom could be from the village, but the village that your father is from, they don't have a team here.
Yeah, okay.
So you are allowed to go ahead and play for Gambisara. Like, all of those are happening too. And each team you get to pick at least, because, you know, when we say Gambia, Gambia is all one family.
Yeah.
Like, each team, you also have the opportunity to select one non-Soninke player.
Okay. One non-Soninke player.
When we say a non-Soninke player,
it could be a Fula, a Mandinka, a Jola, a Serer.
Yes. Yeah, to show that it's not only about Sarahules in this.
Okay.
It's about everybody.
Okay.
Yeah.
Hopefully, you know, this Gambisara versus Numuyel will be a very good game. Gambisara Numuyel, because I could remember when they play here in Manjai, yeah, Gambisara Numuyel, it always used to be tense.
Gambisara and Numuyel is gonna be a very tense game. That's gonna be the first game. But I'm mostly looking forward to Sabi versus Dembakunda.
Sabi Dembakunda.
Because, you know, once in Sabi Dembakunda, because, you know, once in Gambia, when they was doing the Dynamic and the Sumpudokati Cup, Sabi once won the Sumpudokati Cup.
Okay.
And some of the players that are in that Sabi team, alhamdulillah, they are with us today in America here.
Okay.
And Dembakunda also won the Dynamic Cup too. And I know like two to three players among them are also here too.
Okay.
Like, the intensiveness that's building up towards these games that we are looking forward to also. Yeah.
All right.
You know, 'cause last year when we did it, Gambisara is the defending champion.
Champion,
so everybody is definitely coming for Gambisara's neck.
Gambisara.
Yeah, everybody's definitely coming for Gambisara. So Gambisara better get ready.
All right, Mohammed, your final message to the Gambian people, both home and abroad.
My final message to the Gambian people, both home and abroad, alhamdulillah, we are all one family. At the end of the day, we just gotta come together and make a change. This is part of that change because no one is gonna come and make the change for the Gambian people.
Yeah.
We have to get up and do it ourselves. And sometimes, you know, some people will choose a political route, some people will choose a money route, but some people will also choose uniting the community.
Yeah.
That's also a route that you could do because Gambia is a very small country with a very small population. You hate someone, you don't know you related to that person.
Yeah.
You hate another person, someone on your left, you related to that person. You hate someone on your right, you related to that person. We are connected in one form. We all come from one big tree. You don't know that until, yeah, you get into a certain situation.
All right. Thank you very much, Mr. Mohammed Tunkara.
Thank you for having me as well, sir.
Thank you.
And I also pray may Allah subhanahu wa ta'ala put barakah in this program.
Ameen.
May Allah make this program successful. May Allah subhanahu wa ta'ala push you guys into getting to what your guys' goal is at the end of the day.
Ameen, and keep updating us.
I'll definitely do so. Thank you.
Thank you very much. Jërëjëf, thank you very much. Kooku mooy Mr Mohammed Ama Tunkara foofu si biir lii di United States of America. Comme ni ko déggee si kàllaama nasaraan rek, tey la ñooy door seen Soninkara ama activities bu nga xam ne far nañ di ko amal foofu si biir lii di United States of America. Ba tax na ne tey dinañ si boole lu nga xam ne bokkut si woon mooy football. Ba tey gis nañ fa réew yu nga xam, gox yu nga xam ne ñu ngi fii si biir lii di réew mi, lu mel ni Gambisara, Numbuyel, Sabi, Demba Kunda, Bajakunda, yëpp ne Gaaruwol, yëpp nekk yu nga xam ne ñu ngi fii si biir lii di ama réew mi. Kon nag ne it's a good initiative, waaye dañ leen keep update on both on Star TV, Star TV on Facebook and also on Gambian Sport News. Dinañ leen jox lépp lu nga xam ne mooy xew si wàllum lii di football foofu si biir lii di ama United States of America. Si kanam tuuti rek, coach am na lu mu bëggoon a wax. Su boobaa dinañ indi kii di Tidiane Jaiteh, moom it mu nga xam ne mu ngi foofu si biir Norway. Oncle Alaaji Faye moo nekk suñu special guest tey fii si biir lii di ama kër gi. Di last 30 minutes, Uncle Alaaji Faye moo ko moom. Dinañ waxtaan ak moom exclusive on Gambian football and also on the Referees issues yu nga xam ne rek ne jamono bi ñu ngi koy gis. Bakary Papa Gassama, ñu ngi far di gis turam mu ngi pop in foofu si biir lii di ama CAF ak foofu si biir lii di Egypt, di wane daal boo nominé nañ ko pour ñu nga xam ne war nañu naa tànna pour rek ñuy train referees yi fii si biir lii di tundu West Africa. Loolu nag nekk xibaar bu nga xam ne xibaar bu rëy la si wàllum lii di football. Ba tax na nag nañ am kii di Uncle Alaaji Faye. Xam nañ ne daal élection tamit mu ngi waaj 2026. Xam nañ si ban kam la far moom it. Dinañ ñëw xool ñu mi seen waajaay fan lañ toll si mbir mi, seen diggante ak lii di incumbent bi, mu nga xam ne du taxaw, waaye nag xëy na dina samp ay ndëndëm, ay mboram ñu nga xam ne nag dinañ xeex pour rek yorewaat lii di football fii si biir lii di réew yi ama Gambia. Kon the next 30 minutes, incha Allah, sharp 11, dinañ am kii di Uncle Alaaji ama Faye fii si biir lii di studio bi. Si kanam tuuti rek tamit dinañ am gaay Banjul, ama OJ ak teamam bi, ñu waxtaan ak gaay, den ñu jox leen exclusive interview kii di Uncle Alaaji Faye. Coach, am na loo bëggoon a ca balaa maa jëli kii di Tidiane Jaiteh?
Waaw, concerning Serekunda West la woon, bi ñoo wax about the lighting system. The lighting system is something that is going to boost the community football. Moreover, the Serekunda West community.
Yeah, I hope Sukuta bu Kampo dinañ emulate.
Waaw, li tax li ma ci bëggoon a wax rek mooy, soo xoolee léegi-léegi nii, there are matches that are played at 3 o'clock. Te ci biir nawet bi dañ dee understand ne humid bi daf dee tàngat benn façon ngi tànga boo xam ne is unbearable. Waaye the players will strain themselves running up and down. Whatever water break that you bring cannot keep the cool. So I think having this lighting system will help a lot in making sure that the time might be adjusted to from 4 o'clock to 8 o'clock or 9 o'clock. Okay. Because soo amee 4 o'clock, boobu replace the 3 o'clock game. Yeah. Or it start by half past 4. Then suy jeex boori 6, half past 6. No, not three matches sax, because soo xoolee tam soo ko defee three matches tam, because this thing needs proper planning. Okay. Because tam if you put it on three matches, what is the gain again?
Right, okay.
Lan lañ faa jëlee?
Thank you.
Waaye issue bi mooy ne dinañ am suñ two games yoo xam ne yu proper la. Su la neexee sax Correct.
mun nga start bi 6 o'clock, then Ba léegi 8 o'clock.
Waaye man sax, man playing games and it will take us to longer nights, I don't support it because
Waaw, ok. Xale Sénégal gis nañ tamit, you know, seen lamba yëpp gis nañ ko because dañu ne guddi bi dafa indi violence.
Xale yi doo leen dee mun a predict, doo leen dee mun a predict. Te nit kilifa tëdda kiram, match bi jeex boori half past 10.
Ok, you are right.
Coow bi am koñ bi yëpp nga war a ee the whole community.
Jël 6 o'clock.
4 and 6 o'clock. Correct. Mu jeex tak, ku nekk doxi sa soxla.
You are right.
Yooyu noonu li war a xew yëpp di nga mun a gis nit ki. Ku laaxu téye xeer sax nga ne ko, "Hey, tegal sa xeer bi." Ok. O sànnil, acca dem leen ñibbi. Yooyu yëpp mun nga ko def, waaye su nekkee dip ci guddi, nit mun naa laaxu, doo ko gis sax, ngay romb rek mu dóor la xeer.
Absolutely. Dëgg la.
Fekk te xëy na yow sa team moo win teamam.
Ok, ok.
Te loolu yëpp jaru ko. So looloo tax playing deep matches yi, nit ñi ku nekk bugg na match guddi, waaye ndax precautions yi mu ngi fa.
Thank you.
We need to have the precautions to guide the night games. Yooyu noonu dafa war a nekk in place before ñu start ko. Waaye mun naa understand ñu start games yi, ñu génne ko ci diggi naaj bu tànga bi.
4.
From 3 o'clock ñu start xëy na 4 o'clock. And then 4 o'clock to 6, 6 to 8, match si jeex, nit ñi dem ñibbi.
Ok, coach, am nañ Tidiane Jaiteh, all the way in Norway. Honorable, nuyu nañ la bu baax a baax.
Waaw, ma ne Mbaye, maa laa fay, maa laa fay, jërëjëf.
Thank you very much. Recently rek gis nañ ne ma def ngeen jaloore bu rëy foofu si biir lii di Norway. Ñaari match rek, yaakaar naa 40 something goal la gaay score yoon, coach. Mu nekkoon lu nga xam ne rek ne amoon nañ ko fii si ama studio bi, control room, benn kenn mënu ñëw mee rek picco si ama Tidiane Jaiteh Academy bi bu ñëw jëlee trophy bi, di ko indi fii si réewi Gambia. Tidiane, nga nekk ay former Gambian national team player, mun naa wax sax captain nga lii di réew mi. Tey lan nga yëg boo xangee lii di bourse yi, benn tey nga nekk sport ambassador nga xam ne moom la His Excellency dénka pour rek nga nekk sport ambassador fii si biir réew mi? Mun naa wax sax ne du football kese nga def, gis nañ fi génne nga fi basket, volleyball, génne nga fi ñu coach si yooyu yem train foofu si America, nga ñëw nag door si académie bi ba tey day xale bi am nga si xale yu car masha Allah mun football. Lan moo la dugal, ban passion nga am ba gis ne daal xam nga bourse yi, waaye benn tey da nga war a delloo sport njukkalam fii si réewi Gambia?
Waaw, ma ne Mbaye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. I think ne tey moom, xam nga, I'm very proud. Pare kontaan naa trop tamit pour nekk Gambian, understand, because of Nekk na loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne Gambia foofu noonu ñun ñëpp ku nekk dafa love football bi ba pare ku nekk xam na ne comme boo nekkee xale da nga dee bugg a def sports. Ba nga xam ne nu sport bi amee doole si dëkk bi sax, dafa over amazing. Ku nekk mu si try pour yëngatu si fànn bi nga xam ne foofu la xamee si lu moo def. Yàlla dogal na tamit man tamit bu ma doon play football, passion bi comme loo wax noonu lu ma dugal si lii. Moo nekk ne dama yàgg am passion pour def am football academy pour dimbale ndaw yi. Because dafa amoon time boo xam ne bu ma nekkoon professionnel, dama di indi ay bagages yu bari, ay brand new football kits, ay overall kits yoo xam ne nii, waaw, mun naa wax ne dama dee indi ay container bagages yi, ay yii nii yëpp di maye bagages yi xale yi. Understand? Waaye dama dee gis ne comme every time su ma indee bagages yi rek, xale yi suñ ko usee, comme next year di ñëwaat di ma ñaanaat. So waaye man tamit ma réalise ne waaye ñii su ma leen joxee lii, daf dee yaaxu, after ñu needaat more. Léegi ma ne waa léegi naka laa war a mun a def pour make impact pour gars yi seen life, ñoom tam dinañ mën a dimbale ñeneen ñeneen, understand?
Yeah.
So ba pare number one moo nekk nit ki tamit da nga war a understand ne yow kenn nekkul Yàlla, Yàlla kenn la, du dëgg? So you cannot help everybody, understand?
Yeah.
Waaye léegi those ñoo xam ne yow fii nga ne mun ngaa touch life yi ñooñu pour nga xam ne ñooñu tam ni mën a nekk somebody ëllëg pour mun a dimbale ñeneen. Ku nekk si fànn booy yëngatu, that is something loo xam ne moo tax ma start academy pour ma xam ne naa mun a change life yi ñeneen pour ñooñu tam mun a am something out of their life. Comme man tam nu football def ba Yàlla jàppale ma ba football ci. Waaw, man tam this is why I involved into this. And since bu ma ko starté, wax dëgg ne Yàlla, am nga kontaan rek laa si am, moo nekk ne maa dee gis xale yi naka la gars yi di développé, di nekk ak ñoom every day, am nga, it's something loo xam ne
Moom gis naa ko, meet naa la si beach bi yaa xale yi, you know, ay yooni yoon.
Yeah. Exactly, exactly.
Tidiane, wax ñu Norway naka la demee foofu? Three games nga score 43 goals.
Waaw, xam nga, ba pare tamit comme lu ma bëgg a gën a waxagum, number one moo nekk rek dama gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si wàllum sport bi tamit, yéen journaliste yi, xam nga, ak ñu nekk Gambie yëpp, all the Gambians. Understand? Ba pare tamit maa ngi gërëm tamit government bi ak Ministry of Youth and Sports, ak ministre bi si, xam nga. Parce que tamit nit ki loo mun a am am alal, loo mun a am am sa idea, sa vision.
Yeah.
Te am na tamit soo ko bëggee taxawal si dëkka, foog nga am support yu nguur.
Yeah.
Du dëkka.
Yeah.
Waaw, because tam tey ak GFF lu gaay mun a am am xaalis si FIFA, nguur dañ leen di taxaw, du dëgg?
Yeah.
Because of nguur mooy mottali, because FIFA ak CAF yëpp dañ dee gisuloo stadium yi, gisuloo, xam nañ ne nguur ñoo ko sampa, du dëgg?
Yeah.
Xam ne nguur ñoo ko sampa, so they work with the government, understand?
Yeah.
Pour nga xam ne mu mën a def. So man tam li ma def nii tamit, soo gisee ma mun koo def to the fullest of my potential tamit, pour ma am si motivation more and more, ak jàppale nguur gi ak ministry bi, so Ministry of Youth and Sport ak compagnie yi ak ñi nga xam ne mooy Gambien si nga xam ne nii comme ñoo dee nekk si media bi yow sa maas yi. Xam nga ñoom ak ñeneen ñeneen, ñoom Lamine Thiam Standard, ñu bëree bëri ñu fa nekk yëpp di liggéey si sport ak koo toogal foofu tamit.
Kampo, Moustapha.
Xam nga, I think Waaw. Just speaking, I listen to your insight, lifin naka la seen conversation yi, and I like it. You give a very important insight, xam nga, comme knowledge about the sport ak football, naka la dee doxee. I like it so much. So just keep it up bu baax a baax. Ba pare ñu ñëw si lifin bi, naka tuwaati xale yi fii in Norway. Lu gaay def fii nii, it's been, xam nga, amazing, dëgg dëgg. Parce que xale yi play nañ football boo xam ne ni comme football yi respect. Xam nga, am nañ discipline si football bi. Pare tubaab bi number one, loolu la gars yi gën a apprécier, moo nekk ne ñu ne ak lu gars yi dee def yëpp, lu gars yi dee play di score yëpp, they respect the opponent. Suñ dugalee goal, ñu ngi daw di jëli ball bi, indiwaat ko si center bi. You don't see any showboating. That's loolu moo gën a tax xale yi lu gars yi def at bi nii mu gën a nekk loo xam ne, waaw, mu exactly, mu gën a fës. Waaw. But that's why you see a lot of admirers around the world ak Gambia mu ak Norway fii nii ñu fi nekk. Da ngay gis ñoo xam ne dañ dee ñëw si man sax di ma laaj na ma ne, waaw, lan moo tax xale yi ñu mel ni ba mun a play nii?
Ok.
The way they play. Waaw, rek gars yi ne mosuñoo gis team bu performé nii at bi nii throughout the Norway Cup di moo amee. Mosuñoo gis team bu mooy the best team bu gars yi gis si performance wise di bu Norway Cup bi starté.
All right.
Amazing, waaw.
Léegi nag, lan mooy future xale yi? Lan nga teg si yoon bi? Because yaakaar naa ne ndoo yi suñoo def tamit dañoo bëgg a migrate, ñu dem, ñeneen ñëw. Xale yi suñu demee, ñii ñëw. Lan mooy sa taxawaay fu mu di ne xale yi di ngeen génnee fii, yóbbu leen Europe si yeneen clubs yi?
Waaw, right now ñu ngi work on si something loo xam ne comme xale yi at bii nii, there is a lot of interest yoo xam ne mu ngi si ñoom. Soobee Yàlla. So yoo xam ne lot of clubs yoo xam ne ñu amee interest, ñoo xam ne ñu ngi waajal ñoom pour affaire yi trials. Already am na ñoo xam ne ni four players yoo xam ne tamit ñu ngi train si benn team fii nii. So léegi am na yeneen xale yoo xam ne ñoom tam ñu ngi xaar bi ña seen affaire yi invitation yi ak yooyu noonu moom lay war a régler pour ñu xam ban time la gaa war a dem. So da nga gis ne fii the project was for me, pour xale yi, pour batch bii nii, inshallah, my vision was for 5 years. Ok. Inshallah, so next year la xale yi di am 5 years ak man. Amazing. Ok. Da nga gis ne next year most of them will be 18 years, inshallah rabbi.
Pour gaa yi.
Te already, waaw, already we are ahead of schedule si wàllum interest ak si wàllum development ak everything, understand? So ay gars yi da nga gis ne comme, so the future looks very bright pour ñoom. Ba nga xam ne and that makes me so, so proud tamit pour ma gis ne nekku ne comme offensive players yi rek ñoo nekk di am positive review, muy defender yeeg, nga every department, yeah, every department of the, yeah, they are doing fantastic.
goalkeeper yeeg,
Si ni nga xam ne dañ dee try pour help xale yi pour si way boo xam ne comme ñoom tam they will perform in a way boo xam ne comme European way of playing football right now, li nga xam ne loolu moom la Europe soxla si wàllum department bu nekk booy play, that's the way we teach you how to play football.
Ok.
Xam nga.
Right. Waaw. Tidiane, finally, lan mooy sa message? Dinañ am exclusive interview ak yow boo dellu see fii si biir réewi Gambia.
Inshallah, waaw. Donc right now moom suma message moo nekk ne rek, moo nekk ne ñun ñëpp nañ gën a, xam nga rek, jàppalante, pare ñu understand ne comme li nga xam ne ni moo nekk di xew, comme xale yi Gambia fii am nañ talent. So ba pare tam maa ngi ñaan ku nekk ñu work together as one team si wàllum sport bi, especially football. Ñu xam ne football dafa yaatu. Suñ liggéey together, da nga gis ne lu bëree bëri nañ ko mën a am.
Ok.
So loo xam ne loo ko defal xale bi, keneen su ko mënee def, soo mënee work ak kooku tamit.
Ok.
Waaye booy ay Sénégal noonu la gars yi di doxalee.
Ok.
Ak yooyu noonu. Te maa ngi gërëm tamit suma staff yu nekk foofu noonu Gambia, ñi nga xam ne ñoo dee work ak xale yi di ma dee jàppale foofu noonu bu baax. Waaw, ñoom Sirif Fodé, Elas, ñoom Usu, ñoom kii naka tuwaati Falcao, xam nga, so they are very, xam nga, amazing people ñoo xam ne every time of the day, xam nga, time bu ñu leen soxlee rek, they are with the, waaw, ñu available, wax dëgg ne Yàlla.
ñu ngi
So ñoom tam seen job bi apprécié naa ko trop, waaw, ak Gërëm tamit waa dëkk bi yëpp, waaw, dëgg dëgg.
Jërëjëf.
Thank you.
Jërëjëf, thank you very much. Kooku nekkoon Tidiane Ama Jaiteh, former Gambian international player and also sport ambassador fii si biir lii di ama réew mi. Coach, quickly rek ak Kampo, quickly ñu dugal short commercial break, dugal ama OJ ak ganam yi. Su boobaa rek bu ñu fa bàyyeekoo, indi our special guest, kii di Uncle Alhaji Faye, ku nga xam ne rek dina waxtaane si lu jëm si wàllum kii di Bakary ama Papa Gassama, ak tamit dina waxtaan tamit lu nga xam ne rek ne moom la ñuy waajal GFF election, mu ngi waaj di ñëw 2026 mooy GFF election bi. Lan la teamam bi am jamono bi, teg si table bi, ndig ne incumbent daal xeex ak moom du yomba. Coach, quickly rek, ñu dugal gaay OJ yi. Tidiane Jaiteh wax na lu rafet, wane na daal 18 years la xale yi di am next year. Hopefully daal, batch bi dina dem, beneen batch ñëw.
Waaw, di jaajëfal Tidiane rek, di ko won ne ko lii lañ expectoon from him. As he was growing as a footballer, gisoon nañ ne am na the brains and the potential to be a leader. And we've seen he have already shown it to the people of Gambia. In field, Tijan will battle it out. Outside the field, as he said, when he was playing, he normally brings in materials and gives it out. So loolu rek is a plus. And this is what we expect from other ex-players. Understand nga? We've seen our current players are getting teams, meaning that they are plowing back, giving back.
Omar Colley, Ali Sow.
Understand nga? Yes, they are giving back to the community. Te loolu rek mooy war a gën a mun a dimbale, because football dafa yaatu yaatu boo xam ne government or GFF alone cannot do it.
Okay.
It should have the interventions of different, different, different people. Different people in the sense ne you will have the companies, Individual philanthropists and different, different things. Whatever you think that you can give out. Sports mooy loo xam ne mu ngi ci àdduna bi, in life, everyday thing. In football, loo ko jox rek bokk na si. Waaw. Administrators, lu nekka mun naa bokk ci football te dafa fit in affaire bi dem. Pour wax Tidiane ne ko ni man leena laa ko bëggoon a laaj rek mooy their scouting system, whether they are taking it right down the country length or they are just scouting within the Gambia, within Greater Banjul area.
Well, dinañ ko am, su jógee Norway, dinañ ko am exclusive fii on TV, then dina mën a answer all those questions, inshallah.
Waaw, because Soo xoolee, li tax ma laaj question bi mooy, soo xoolee, when it comes to inter-school football, the schools that normally come from Nasir Ahmadiyya, Up River, ay Basse yooyu noonu ñëw ci competition bi, soo leen xoolee, da nga dee xam ne these kids are really talented. Suñ play ak suñ xale yi nekk Kombo fii sax, dañ leen dee jox hell of a time. Last time bi Nasir di play fii, man dama waaru sax, ma ne non, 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 non. Ñii xoolal lii, dafa mel ni nga am or bu daanu ci biir suuf, da nga ko jël rek, dos ko rek, nga amaat the best what you want. Xam nga, so Tidiane daal nañ ko gën a jaajëfal, gën koo won ne ko we are very proud of him and let him keep working.
All right.
Waaw.
Kampo, quickly, ñu am short commercial, indi ama ñaari guest of OJ, ñu waxtaan ak ñoom, then ñu indi kii di Uncle Alaaji Faye, comme ma ko waxee rek, 30 minutes bi moom moo ko moom, waxtaanee lépp lu nga xam ne rek bëgg na ko waxtaanee si lu jubal football si kanam fii si réewi Gambia. Kampo, Tidiane, ku ko wax rek xam ne ne, you know.
Waaw, comme household name la, comme ni ko coach fi wax di nekk, because of moom since mu nekkee player, he was always a hard working guy la. So dafa bëgg always hard am for the Gambia. So play ba after injury moo ko disturb, mu hand over his book, but still na mu si biir football bi. Because gis naa woon ne time boobu Norway Cup moo doon am time boobu. I think I forget the guy, but ku doon jël ay players from Serekunda bi, yeneen lifin yi, yow ñoom Hamza, ñoom Steve yëpp bokk nañ si that Norway Cup woon. Gaa ñu so loolu mu dee pak, so léegi moom mu ñëwaati, introduce ko waati, su mu ko defee sport ambassador, mu use his talent as a ex player, te player Norway tamit. So bi mu di third time mu ngi yóbbu ab badge bi, comme ni nga ko waxee léegi. Léegi nañ ñaan xale yi gars yi mun a sign a professional, bu ko xale yu bëri dañ di nekk under 15 la gars yi nekk. So gars yi tonaagul 18. So su gars yi tonee 18, at least two or three players, xam nga le, mun a am a big contract, mun a play in Norway league foofu bi ko xam nga le. Last time bi ma ñaari yoon ñu ngi jël cup bi. Yeah, beneen bi woon dem nañ final, gars yi lose. So ñu ngi woon ne keep up the good work rek, because football never stop, because of Gambia is full of talent. Comme ni ko coach bi waxee, comme su ñëwee fii di nga ko laajte mbaa affaire yi wàllu lifin la, but I think some open la, boo maa ngi amee benn cousin boo xam ne bokkoon na fa woon si first batch bi. But second batch bi mënut a dem because of due to injury. Nekk na player boo xam ne star la, but still na player bi mu ngi faju, still na player bi tànga bi moo dee tànga. Du dee mën a understand, but I believe xam nga su ñëwee fii dina mën a leeral because of, waaw, lu ma def li, it's a great thing because of xam nga so su kenn téye fii, kenn téye fii, because comme ni ko coach fii, the GFF cannot do it all. So nag yeneen players tamit ñëw invest, mun a yóbbu football to another level.
All right. Thank you very much, Kampo. A short commercial break, ñu indi OJ ak teamam bi for a 5-minute discussion. Then ñu am kii di Uncle Alaaji Faye, mu nga xam ne rek ne moom lañ dedicate li di programme bi pour waxtaan ak moom, the way forward for Gambian football. Kon a short commercial break, ñu dellusiwaat fii si Star TV ama Sport Bantaba.
All right, once again, welcome back to Star TV Sport Bantaba. Benn tey rek ñu ñëwaat leen fii si biir lii di ama kër ji pour rek waxtaan about ama Nursing Association bu nga xam ne rek ne ñoom dinañ am seen final on the 16th of August ama fii si biir lii di ama réew mi. Dinañ waxtaan ak kii di Fodé Janko, mooy président bi, ak kii di ama Antumana, Antumana? Yeah, Jagne, Oje daal bi na mi doy na waar. All right, thank you very much. Dinañ njëkkee si président bi rek, am naa ne moom dinañ jël si kàllaama Mandinka. Su boobaa rek ñu ñëw tamit rek ne si Jagne, moom ñu jox ñu ko si kàllaama wolof. Then after loolu ñu am kii di Oncle Alaaji Fay bu team, yaakaar naa Sadibou Kamaso, right? Waxtaan ak moom. Mr Janko, a ka munta daal, ali la Nursing Association, ali ye tournament soto le, right now daal, ali futata final o to. Ali ye a start ɲaadii le, and what's the purpose of organizing ɲiŋ tournament o?
Okay, thank you so much, Mr. Mbye, a baraka baake. Ɲiŋ mu tournament le ti muŋ ye a loŋ ko a la sole aim mu muŋ ti, puru ka staffolu naati naŋ together, so that wo ɲooyaayaa be tara la moolu teema le, togetherness. So ŋa ɲiŋ start le 3 years ago, okay, wherein nurseolu dammaa ne ka participate. But subsequently, n naata expand le, ka a je, okay, this should not be kami nurseolu dammaa ne la problème mu.
Good.
Then ŋa doctorolu naati naŋ, ŋa orderly naati naŋ. Then that was the subsequent year. Yeah. Moolu playta. So this time around, instead of saying puru ŋa a ke, okay, doctorolu dammaa niŋ i la teamolu, nurseolu niŋ i la teamolu, orderly niŋ i la teamolu, okay, we make it departmental.
Department,
so ite maarii be department o muŋ to, i be play la wo department o le. Like, misaaloo kamma, niŋ a keta, ite be pediatric department le, whether i mu nurse ti baŋ, fo i mu doctorolu ti baŋ, fo i mu orderly le ti baŋ, atelu be kafu la le, ali ye team kiliŋ form, then play.
Because ŋa a miira ŋa administration je aniŋ maintenance.
Haa, so i be a je la le, admin niŋ maintenance, wolu le ɲanta ka final o play. So i be a je la le ko maintenance la teamo to, hani orderly faŋo bi jee le. Then niŋ i naata administration fanaŋ na teamo to, you know, managersolu bi jee le, doctorolu bi jee le, nurseolu bi jee le, finance department bi jee le. So ɲinnu bee kafuta le ka team kiliŋ form. So i be a je la le saayiŋ the sole aim of it, wo loŋ we'll know each other. EFSTH warata baake le, you are counting about 2,000 staff muŋ bi jee.
That's great.
So i be a je la a be koleyaa la le puru ali ye moolu bee loŋ at once.
Okay.
But when you come together, so i be a je la ɲoo loŋo be ke noo la le, and then, you know, we can be able to move, I mean, along. So this is one of the reason why moolu ŋa ɲiŋ tournament o ŋa organize on yearly basis.
All right, thank you very much, Mr Jagne. Nga faram-fàcceel ñu ko si kàllaama wolof, lu nga xam ne rek mooy xew jamono bi foofu si biir lii di ama Banjul, mooy fu nga xam ne daal ñëpp fa la ñuy dem, képp ku nga xam ne daal sa yaram xaw naa gajax daal, ñaanuñ ko nag, waaye tamit, you know, nit doomi adama moom, wér ak ñàkk a wér moo fi ne. Waaye ñu gis daal ngeen amee very good initiative pour gis ne di ngeen indi staff yëpp nekk benn, xamante, yaakaar naa loolu daal rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ba tax na daal egga ngeen si final si jamono bi, lan a waraloon, comme ni ko président bi waxee rek ne ngeen door lii foofu si biir lii di RVH.
Ok, jërëjëf, thank you so much, Mbye, and we are so happy. Jërëjëf si invite bi ngeen ñu invite ni pour gën a yokka yaatal si tournament bi nga xamante ne ñu ngi ko am si Edward Francis Small Teaching Hospital, lopitaan bu mag bi nekk Banjul. So comme ni ko suma naataango bi Fodé doon waxee si kàllaama soose, tournament bi dafa nekk li nga xamante ne dafa commencé 3 at si gannaaw. And li ko waral yëpp mooy pour nu ñoo def ba gis ne ñun ñu nga xamante ne ñu ngi liggéey foofu noonu, nekk nañ benn, xamante nañ, te dañ xam ne football, sport dafa nekk lu nga xamante ne bokk na si li gën a gaaw pour mun a boole ay nit. So li xewoon mooy comme bi ñoo commencé, comme que lii nursing association la woon, nurse yi rek ñoo si nekkoon di participate. Mooy si njëlbeeni yoon biñ ko defee. Waaye da ngaa gis ne biñ demee si beneen at bi, si lañu wax ne, ah, kon ka lii moom nañ ko gën a yaatal. Comme gis gën nañ ci gën a am xarañte fu mu nekk nii, nañ ko gën a yaatal, su ko defee ñu invite docteurs yi ak orderlies yi, ñi nga xamante ne ñooy responsible di bale ak fompa yooyu noonu si lopitaan bi. So bu ñu leen invité tamit ñu def ko and mu baax trop, mu rafet yëpp. So ñu demaat si at bii nag ñu ne, ah, fu mu nekk nii nag moom, comme que def nañ li nga xamante ne def nañ ko 2 at fu mu nekk nii, dafa baax rek pour ñu gën a yokk a yaatal si loolu noonu. So si lañ ne ok, pour def loolu noonu, léegi duñ ko def sax nurse yi wala ordi yi wala docteur yi rek. Léegi li ñoo def mooy dañoo def comme ku nga xamante ne département bi nga xamante ne yaa ngi koo liggéey, département bi ñëpp ñooy def benn team ñu ñëw. So comme ni ko suma naataango bi waxee, comme su fekkee lopitaani xale yi la, nga ne ñi nga xamante ne ñooy faj xale yi, parce que si faj xale yi Bokk na si, waaw, polyclinique mu ngi fa am, yaa ngi am pédiatrique unit bi.
mooy polyclinique.
So ñu ne lu ñoo def mooy comme ñi nga xamante ne ñu ngi faj xale yëpp, dañoo, xam nga faj bi bokk na si docteur si ñu ngi fa, nurse yi ñu ngi fa, ordi yi ñu ngi fa, NA yi ñu ngi fa, ñëpp ku nga xamante ne bokk nga si faj xale yi, te yaa ngi liggéey foofu noonu, si team boobu nga bokka. Léegi da nga gis ne département boobu noonu su nga xamante ne ñu ngi fa doon liggéey sax, am na ñu nga xamante ne jotu ñoo xamante sax, dañ si jaar ñu xamante, because il faut ñu nekk benn team. Def benn WhatsApp group, def benn team. So si loolu lañ nekkoon nag, te comme tournament bi mébét bu ñu ci am yëpp mooy pour staff yi ñu gën a xamante, mooy tamit pour also promote welfare of the staff, pour gis tamit ne am nañ tàggat yaram boobu noonu, parce que lopitaan bi dañuy gis ne saa bu fa nit ñëwee, one of the things lu ñu la dee wax mooy dangay faral di am tàggat yaram, di yëngatu. So dañ bëgg tamit gis ne nekkul ne rek dañoo wax nit yi ne da leen tàggat seen yaram yi, waaye dañ bëgg tamit ñu gis ne ñun tamit ñu ngi tàggat seen yaram yi.
Waaw, that's very good. Loolu rafetlu na bu baax a baax. Président, lafta na final loola because time is against us. Hopefully, inshallah, they will invite you on the radio station. M be wo ke la, inshallah, i ye naati, ali ye naa on radio also, at least to have more time pour ali ye ali faŋ express. Final o ɲiŋ, a ka tara ɲaamiŋ?
So final o ɲiŋ,
Fo cash prize bi jee, fo cash prize bi jee?
Yeah, so m be wo kuwo taamandi kaŋ ne, cash prize be tara la jee le, and then some other special prize olu fanaŋ be tara la jee, like, let's say, the best player and also the leading goal scorer. Kami muŋ ye kata dafoo noo tournament o ɲiŋ kono, aniŋ muŋ na goaloo siyaata. So i be a la, exactly. So saayiŋ teŋ tied le bi jee. You have, you know, about moo saba be muŋ ye a loŋ ko they are closely tied. So With the goals.
with the goals, huh?
So i be a la, Aha, so it is a tough one.
Niŋ moo taata final, wo be a score la. Yeah.
And coming, maintenance team o soto le, maintenance plus operation, wolu le be marariŋ moolu la electricity side la, plumbing side. So wolu le taata final together with the admin team, admin. So i be a la team admin, i ye moolu la bossolu soto wolu le to, administration side, finance department
be wo le to. I hope they will not bribe the referees.
Procurement fanaŋ be wo le to.
Okay.
So i be a la ɲiŋ be ke la on the 16 le, and this coming next week Saturday, inshallah, at Serekunda East. So just Next week Saturday by 4 p.m., inshallah.
next week Saturday, yeah? Then hopefully I will have you back on Saturday on Sport TV, yeah.
Yeah, so moolu be kontondiroo futandi la n na Chief Medical Director la, Dr. Mustapha Bittaye. He is very supportive. Financially, he has assisted us a lot. And we will not forget the Minister of Youth and Sport, Honorable Bakary, I mean, Badjie. A ye trophy dii moolu la, brand new trophy with two balls. So we are so much delighted about his support.
Okay.
So m be a fo la a ye baraka aniŋ fanaŋ moolu, all the people that, and in the Gambia Referees Association.
Okay.
We are telling them thank you. They have provided us with official to officiate the game. So we are very much grateful. So m be a fo la gaayi la, ali abaraka baake, ali la dookuwolu ɲiiɲaata le.
Tabaraka. Jagne, tëjal ñu ko suñu gàtt rek. Waaw, samedi, inshallah. Dinaa leen amaat fii, inshallah rabbi, because final bi samedi la. Mun naa ngeen am samedi balaa final bi, su boobaa ngeen ñëw ngeen gën a wax, gën a yaatal, fekk ngeen gën a xam nu mbir mi di demee. Waaw.
Waaw, jërëjëf Mbaye, si tënk rek, comme ni ko Fodé waxee, noonu la, lii final bi nekk na lu nga xamante ne maintenance ak operations ñooy ne benn team. Maintenance nag suñ ko waxee ak operation mooy ñi nga xamante ne ñoo amee luy doxal lopitaan bi ci wàllum électricien yi, plomber yi ak ñi nga xamante ne ñooy Waaw, waaye ñoom, waaw, boobu moom admin bi moom, waaw.
Jaaxal ñu ne admin la ñuy play.
Waaye moo tax nag, moo tax ñu ne gàcce ngaalaama Gambia Referees Association. Because at least tournament bi nekk lu nga xamante ne am nañ professional referees ñi nga xamante ne ñoo ko nekk di run. So ñoom moom am nañ yaakaar si ñoom bu baax. Waaye tamit pour wan la tamit rek ne, gis nga li ñoo wax about unity. Nekk na tournament bi nekk lu nga xamante ne final bi admin ñoo ko nekk di play. Admin mooy ñi nga xamante ne ñoo xeet lopitaan bi yëpp. Nekk seen ay boss, you know, nekk mu include the chief medical director. Waaw, waaw, ñoom jàmbaar lañ de, waaw, ñoom moom gis na ko, ñoom moom loolu moo jaaxal ñëpp. So moo tax fu mu nekk nii yaakaar lañ ne maintenance operation nag dëgga dëgga duñ nangu nag dëgga dëgga ñii nga xamante ne ak nuñ Niñ dee ñàkk a tàggate seen yaram yëpp.
Toog si office rek.
Waaw, ba léegi te ñu war leen di win. So waaye ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, te comme ni mu ko waxee tamit, ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ne mooy ministre Honorable Bakary Badji, mi nga xamante ne jàppale nañu bu baax a baax a baax, parce que jox nañu ay football. Ba pare jox nañu trophy, te ñu ngi ko séntu tamit ne dina teew tamit si final bi.
Incha Allah.
Chief medical director tamit, maanaam docteur bi tey also, ñu ngi ko gërëm bu baax a baax a baax, parce que taxaw na si bu baax, parce que Mbay, dafa nekk tournament bu nga xamante ne buñ ko doon commencé sax, dañ waxoon ne team bu nekk dafa waroon a fay dara. Waaye docteur bi tey moom moo toog mu ne bu kenn fay, moom dafa bëgg a yëpp, moom lu nga xamante ne affaire yi xaalis la, moom dina ko provide. Because dafa bëgg a lii yëpp mu nekk yëpp fun, na nekk li nga xamante ne yëpp dafa nekk fo ak ree ak xamalante. Yow, so ñu ngi ko see gërëm bu baax a baax a baax. Lii moom dafa nekk lu nga xamante ne ñu ngi see gërëm ñëpp. Waaw, comme que waxtu la, ñu tege ko foofu noonu rek, incha Allah.
All right, thank you very much. Loolu moo nekkoon lu nga xam ne rek ne moo bàyyeekoo foofu si biir lii di Banjul, ama Nursing Association président bi ak lii di vice président bi. Waaye hopefully, incha Allah, on Saturday dinañ amaat gars yi fii on Star TV, ama Sport, ama Bantaba. A short commercial break, we'll be back with Uncle Alhaji Faye. Once again, welcome back to Star TV Sport Bantaba. Ñu dellu si waat fii rek si final section bi programme bi, am kii di Uncle Alhaji Faye. Uncle Alhaji Faye nag du gan si football, du gan si wrestling. Yaakaar naa ne képp ku dégg tur bi rek war naa xam kan mooy Uncle Alhaji Faye si wàllum lii di football fii si biir lii di ama réew mi. Uncle Alhaji Faye, ñu nuyu la bu baax a baax a baax, namoon nañ la fii si Star TV Sport Bantaba, gëj nañ la am sa waxtaan. Yaakaar naa daal nañ ko dégloo xel, bañ koo dégloo tamit ak lii di xol, ndig dañ ñëw rek pour share ideas, waxtaan to way forward for football. Uncle Faye, ñu bismillah fii si Star TV Sport Bantaba.
Waaw, jërëjëf Mbaye, maa ngi nangu dalal bi, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di tatagal ñëpp, di bàkka ñëpp. Waaw,
jërëjëf. All right, thank you very much. Suñ ne Uncle Alhaji Faye nag, you know, xëy na ñeneen suñ la fi gisee dañu foog ne élection moo jot wala leneen a jot, waaye yaakaar naa ne lii namoon nañ ko bu yàgga, waaye tey la ko Yàlla dogal. Mr Faye, tey nag ñu bëgg a wax, balaa ñoo dugg si biir élection bi rek, waaye ñu dugg a wax si Papa Gassama, mu nekk doomi Gambien, nekk ndaw lu nga xam ne gisoon nañ lu yàggul rek, dafa mel ni dañ ko génni si ay committee si wàllum lii di refereeing, waaye benn tey nag dégguñ Bakary Papa Gassama wax si, waaye gis nañ daal kayiti xibaar yi bind nañu daal Bakary Papa Gassama dañ ko génni. Mu nekk tamit beneen ndaw bu nga xam ne gis nañ tamit rek ne CAF recently ñu ne appoint nañ ko, gisaat nañ bii yoon, dafa mel ni dañ ko nominé pour rek mu bokka si ñu nga xam ne dinañ train referees yi fii si West Africa, because lu ñu wax mooy ne referees yu nekk foofu si CAF daal seen xel xëy na daal mënuñoo def liggéey ba tax na dàq nañ ku nga xam ne moo nekkoon Ivory Coast top referee bi foofu si biir lii di CAF, dàq nañ ko. Ñuy utandiku Nag ref yu nga xam ne dinañ leen dénka sub regions yi, lu mel ni North Africa, South ak West, pour ñu train nii di referee yi. Bakary Papa Gassama nag, Egyptian newspaper, muy newspaper bu am doole, war na daal Bakary Papa Gassama bokk na si ñu nga xam ne tànn nañ leen, nominate nañ leen. Te fii balaa di CHAN team bi di jeex, CHAN confédération bi di jeex, dinañ xam ndax Papa, CAF dinañ ko fal mu toog West Africa di train West Africa referee si yëpp. Naka nga jàngatee loolu, nga nekk ex referee, ak noo gisee loolu?
Waaw Mbay, jërëjëf. Man nag referee, doyen referee laa. Yàgg naa ci, wax dëgg Yàlla, football bi 1975 ba léegi. Loolu moom ñi ko fekkee booba time ñu bari juddu wuñ. Waaye nag ba léegi xale yi jox ma ci suma cër, jox ma ci suma motuwaay, jox ma ci suma respect lool. Waaw, loolu ma kontaan ci lool. Ba pare at the same time man society man la, balaa maa def dara dama ñëkk a juba. Ki maa juba mooy gërëm ko bu baax on behalf of xale yi, mag ñi, ndaw ñi ak Banjul yëpp, mooy président Barrow. Parce que ci tof bi mu joxe. Ñu ngi ko gërëm, di ko santa. Wax dëgg Yàlla, parce que lii di tax may la yàgg naa ci football bi. Su zonal amaan, Jawara su Banjul dem final, dafa dem final, dafa dem seetaani support. Benn bés gars yi ne waaw, ñu sa Jawara daal, yes, moom su Banjul di final rek laa ñëw. Mu dégg ko, mu gestu leen ci pavillon bi, ah, waaye yéen tam, man maa Banjul laa, Banjul lay support. Soo Barrow wone na ko, ñu ngi ko cee gërëm di ko santa.
Waaw, ndax tamit, ndax dinañ gis tamit comme loo wax, Jawara ñëwoon seetaani zonal, ndax dinañ gis président Barrow ñëw seetaani zonal su Banjul demee final?
Non, non, lii won na la ko, firndeel la. Firndeel la wone ne ku bugg a Banjul la, moo tax mu jox leen tof bi. Léegi su Banjul xewlee, moom waa dafa bugg a Banjul. Su Banjul xewlee mu youth, man politique ma de. Ci football laay wax.
Man,
waaw, politique ma. Moom dafa bugg a, moom sax gis nga ko, soo dee fu ku dem mu ngi sol veste Arsenal. Ñun football la ñu wax tey, tey bési samedi bi.
Moom baaxul.
Waaw, yaa ngi dégg. Ba noppi gërëm naa ko, sant ko, gërëm Bakary Badji, sant ko ci. Di leen wax ne nañ dem Serekunda léegi.
West.
West, dem Serekunda East, dem Manjai, mu jeex.
Pour defa tops.
Waaye nag su Banjul paree, dafa mel ni Barrow liggéey na six pitches out of 14 pitches yi. Xam nga li ma wax.
Ok, ok. Mooy GFF pitches yi.
Waaw. Barrow liggéey na ci six pitches. Su loolu paree.
Su fekkee def na ko.
Waaw, su Banjul paree. Banjul paree rek, su Banjul paree rek, di doog nañ 6 out of 14 yi ñu doon wax. Waaye yaa ngi dégg. Léegi ñu nga dem, su ñu demee Manjai, Serekunda yooyu. Su yëpp paree, Barrow liggéey na 14 pitches yi yëpp.
Ok. Waaye ndax Uncle Faye, ndax foog nga président bi dina dem jagare pitch yooyu?
Waaw, dina ko def. Dina ko def, yaramam tàng na. Te dinañ tàngal yaramam ba make sure ne def na ko. Man de dinaa ci bokka, naa make sure ne pitches yi dina ko def. Parce que man football bi laa gis. Dëgg ci football, ñu ñëw nag ci Papa Gassama. Waaw, moom lu mu am ci football rek, daf ko war a am. Parce que man, ñii toll naa diggante, maa leen rawoon ci football referee yi.
Ñoom Baxa, ñoom Papa.
Waaw.
Ak ñoom Moso.
Keroog bi Papa di tegee bool World Cup bi, benn tubaab moo ma kole Italie. Dama ko fàtte woon sax. Ñuy waxtaan ba Papa teg World Cup bi, bool bi. Mu fuuf. Keroog dafa fuuf rek. Waa ji ne ma kii break na record bi, ma ne ko break na ko. Mu nekkoon lu interesting.
Waaw, lan moo tax mu ne saay Papa break na record bi?
Waaw, because man dama gis naa man fi ma ci toll woon, gannaaw gi kenn tolluwu ko ci woon. Man ñëwoon naa ba nekk ci kaw, dem naa ci Junior World Cup si, dem naa ci Africa Cup of Nations si, dem naa ci major tournament si, def naa 86 international matches ci jamono boobu. Yaa ngi dégg? Moom bi mu ñëwee ci la break records yooyu.
Moom Papa Gassama.
Waaw, break ko ba double ko sax. Kooku nga xam ne bokk na ci referee yi.
Waaw, balaa ñu ñëw Papa, Moso lañ doon wax.
Waaw.
Balaa Papa.
Waaw, ba léegi Moso, Papa moo break record yëpp, dégguloo ko? Papa moo break record yëpp.
Ok, Papa daal.
Waaw, moo break record yëpp. Papa li mu def ci refereeing bi amul benn kenn Gambian buy taxaw ne ma def naa ko. Tollu naa fa, amatut. Moom break na record, mu amee caabi bi. Yaa ngi dégg fi ma explain? All right, léegi moom foofu la tollu. Addina yëpp xam ko, respect ko, mu nekk ambassadeur sax ci affaire bi.
Moom Papa Gassama.
Waaw, foo dem ci Gambia, foo dem tukki rek, soo leen ne, suñu la ne Papa Gassama rek, understand nga? Soo leen ne ma bokkaa moom sax, dama ko xam sax, dañ la ne xamuloo ko. Because moom ku rëy la, ku big la.
Yeah, because gis nañ ne all these tough games, Algeria, su ñoo play Morocco, Egypt, Papa mooy official games yooyu.
Looloo ko rëyloo nag, loolu tax mu nekk big Papa Gassama. Ba pare, demutoon pour officiel rek, dafa demoon pour jël ci expérience ak xam-xam. Referee da ngaa dem jëli ñëw jàngal gars yi, mooy li dee xew. Yaa ngi gis? Mu ñëw, bi mu ñëwee am ku demee ni ñoom Maodo, xam nga Maodo?
Maodo, yeah.
Ñoom ñëpp ñu tarbi ko àndaa moom, support ko nag ci li moo def. Maodo nampa ci Papa.
Xaw ma nag gis nga li ma laa wax. Man amoon na time suba damaa oo Maodo, every time su ma ñëwee ne ko, "Ah Maodo, kay, dama gis ci laws of the game nangam, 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 nangam," moo ma ko dee interpretal.
Moom Maodo.
Waaw, ba mu jeex. Su ma demee toog ma gis li ma Maodo doon wax. Ku xam refereeing la.
Ok, Maodo, ah.
Waaw, kenn mënu koo bàyyi gannaaw ci refereeing presently, déedéet, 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 kenn mënu koo bàyyi gannaaw. Waaw, catégorie googu yëpp moo leen raw, man xam naa loolu. Am naa autorité pour wax loolu. Waaw, Papa, léegi fii la tollu. Waaw. Waaw, waaye am na loo fi wax léegi.
Waaw, gisoon nañ ne, according to rumors ne dañ ko daaxa, dañ ko génne si referees committee. Mu nekk lu nga xam ne nag jaaxal nañu, benn tey dégguñu Papa wax si. Papa ngi ne tekka tekkaaral noppi jamono bi. Te tamit dégg nañ tamit si lu nga xam ne ñu ngi ko gis tamit, moom mii di Papa Gassama, mu ngi bëgg a taxaw pour nekk Referees President Association fii si réewi Gambie, waaye mu ngi métteeg moom lool jamono bi pour mu mun a am that position. Noppi Papa nag arrangé wul, because Papa tamit, in as much as ne media bi ñu ngi bind, ñu ngi wax, Papa tamit dafa war a génn pour waxtaan ak askan bi, wax leen lan moo xew. Leneen lu gën a fës mooy gis nañ ne CAF dañ seek seen referees ama department bi. Ba tax na gis nañ ne the Confederation African Football has officially dismissed Ivory Coastian referee Dominguez as the director of department. Daaxa nañ ko. Loolu moom lu wér na, daaxa nañ ko, génne nañ ko because Morocco dañ complain ne fitut, because referees yi errors yi ñoo def is too much, te moom moo yore referees yi. Ba tax na gis nañ ne nag ne this Egyptian sources, Egypt foofu lañ bindee mbir mi, mooy Win-Win, ñoom ñoo binda sources bi. Ñoom nag wax nañ ne Bakary Papa Gassama, former Gambian international referees, bokk na si ñu nga xam ne nominate nañ leen. Su fekkee nag ne Papa lii dugg na, Papa mooy responsible pour di train all the referees yu nga xam ne ñu ngi si zone of West Africa. Gis nañ tamit Abdallah Fati, veteran Egyptian referee, moom it tànn nañ ko. Gis nañ tam Morocco tànn nañ Rawal Jahid, moom it tànn nañ ko. Si ñu nga xam ne wane nañ ne daal ñii lañ tànnagum, nominate nañ leen pour xool nu ñoo mun a dimbalee lii di referees yi. Naka la loolu mel ak Papa Gassama tey ñu war koo dugal fii ak ñu dégg Papa Gassama daaxar nañ ko si referees committee?
Waaw, xam nga Papa toll na diggante boo xam ne man nag du ma géwélam o du ma ko tagguma ko. Understand nga? Xaw ma ko lool sax, miinuma ko lool, waaye suma nit la. Dinañ dee déggoo, dinaay wax ak moom. Waaye toll na diggante boo xam ne moom xam na li baax ci moom. Dem na ba refereeing bi daf ca dem ba am ci nawle. Moom xam na ne jàng na ko ci kayit. Xam ne ñu dooree fa nga waxee. Football official. Su ñëwee ci executive bi, ñëwee ci office bi, président bi ak yu demee noonu, kenn amul right pour interfere ci refereeing ko matters. Although président bi moom moo dee tànn comité am. Su tànnee comité bi moom moo faa def, su ko tànnee jeexal na ci. Yaa ngi dégg? Su ko amatul pour interfere ci dara, mënut ci interfere. Yaa ngi dégg? Waaw, waaye xam nga li ma la ci affaire yi taxaw bi nga ñëw wax nii. Bugg a taxaw fii taxaw, Papa kanay taxaw? Papa moo kanay taxaw fii ci referee yi?
John nag.
Papa su déedéet, li ma explain mooy Papa man xam naa mooy, waaye Papa moom mooy kanay taxaw referee yi. Papa su fekkee ne, non, non, Papa li su fekkee ne referee la. Tey su bugg a taxaw, ñëpp dañ ko war a bàyyee.
As the president.
Waaw, ci yoon. Papa tey fu mu dugg ci referee, referee yëpp dañ ko war a jox standing ovation. Yaa ngi dégg? Léegi kan a mun a nangu ñu jaxase ko Papa mu taxaw moom élection? Te by the way, ma wax la lenn. Dinaa la ko garanti fii. Papa ŋàppiwul gémmiñam ne dafa taxaw élection, waxu ko kenn. Benn. Waxu ko kenn. Papa suy taxaw élection, suma maas gi dinañ ko ne ko bu fa taxaw, bu taxaw, génn ci. Yaa ngi dégg?
Pour bu nekk élection yi, président Referees Association.
Waaw, pour lan mu war a taxaw? Pour lan mu war a taxaw? Fii maa ngi la wax benn exemple. Omar Sy dañ ko fi njëli fii ne ko kaay taxaw against Sidi Kinte. La la Omar Sy wax? Mu ne taxawut. Gars yi dem gis ko, mu ne déedéet, man maa kanay taxaw.
Understand naa point moo, understand.
Understand nga point ma wee? Omar Sy ne man maa kanay taxaw.
Understand naa sir.
Yaa ngi dégg? Kan Sidi, bàyyi leen ko ko. Because Sidi war toroon na digga daf ko war a bàyyi Omar.
Ok, so Sidi daf ko war a bàyyi Omar.
Waaw.
So daf meaning tamit Papa ñu fa nekk dañ ko war a bàyyi.
Ku bugg a taxaw.
Waaw, waaw, kenn war a taxaw moom.
Ku bugg a taxaw, da nga ñëw ne ko, saa waay, doyen, mu ne ko kaay jël. Nañ liggéey together. Yaa ngi yow li nga wax nii.
Am na fu mun a yóbbu Gambia.
Waaw, am na, déglu rek li nga wax ni su fekkee ne dem na ba dugg ci comité CAF, FIFA yooyu, ka moo liggéeyal, kooku mooy enjoy benefit di Gambian referees yëpp. Parce que xam-xam bu ñu am, lu ñu am moo ko jëfandikoo. Yaa ngi dégg?
Xam nga nag, gis nga, xam nga nag, gis nga li ma wax.
Yeah, maa ngi gis sa point.
No, gis nañ sa point.
Waaw, so this is it. Moom taxawut fenn. Dinaa la yëgal leen nag. Man naa ko declare fii. Man may taxaw.
As the president?
Waaw.
Si referees?
Waaw, dama taxaw. Dama ci am interest. Te dama yaakaar ne dafa aw yoon de.
Election bi.
Waaw, dafa war a am yoon de. Referees election dafa war a am yoon. Dama yaakaar ne dafa war a am yoon de. Amut lenta lenta du ci nekk de. Man xaw ma kaas. Court laa xam. Parce que I'm an individual. Nekkuma ci benn fu ma contrôler ci in terms of referee.
Yaa ngi si association bi right now?
Non.
But I think you have to be in the association.
Kan laajal association, maa ngi ci ñoom. Ndax su ma leen nuyoo sax dañ ma fay? Ndax su ma demoon fi mu nekk GFF dinañ ubbi bunta bi, dañ maa daaxa. Yaa ngi dégg? Individual la, am naa knowledge bi, retired referee la, am naa xam-xam bi. Yaa ngi dégg? Te referee du age. Referee committee member du age, football du age. Da ngaa dem ba 80, 90, na nga fa xam-xam bi nekk.
Waaw, lan moo tax nag Uncle Alhaji Faye bugg a taxaw as Gambia Referees Association president?
Dama bëgg a ñëw, ma ñëw pour defar si refereeing bi. Refereeing bi baaxut, dafa yàqu. Because complaint bi bari na, coow li bari na.
Waaye nit mun naa wax ne referees ñu ngi tukki, ñu ngi officiate match.
Non, loolu seen normal la, seen cër la. Seen cër la, seen cër la, dañ ko am, match a ngi am. CAF du leen bàyyi gannaaw, FIFA du leen bàyyi gannaaw. Waaye dafa am fu mu ci em. Refereeing bi léegi dafa am fu mu em. Dem na ba nga xam ne fi mu nekk nii, yow, fi nga em rek, fi nga elloo rek lañ laa jox, parce que pare ci.
Oncle Faye, ndax duñu wane ne élection moo bugg a, élection jege si na, Oncle Faye bugg naa am place bu nga xam ne dina mun a sànnil beneen camp bi, ndax tamit duñ mun a xelaatee noonu?
Non, non, su ma nekkee chairman referee, beneen camp bi man laa jël di. Man laa war a tànn. Su fekkee moom la, man xam ma ban camp buy ñëw. Su fekkee dafa man laa, man Waaw,
laa. Waaw, xam nga ne fii xam nañ ne fa ñaari camp, because ñaari camp fi amagum right now.
Dañ wax ne Waaw.
Sadibou Kamaso. Ak team Kaba.
Kan? Non, Kaba taxawut.
Waaw, non, Kaba du taxaw, waaye team am mooy dem.
Team Kaba, ñoom Kaba sax dafa waratut a appear ci football bi. Su jeexee jeex na. Loolu lañ fi wax. Maa ngi fa woon bi ñoo wax loolu. Ñun bi ñoo wax loolu, maa ngi fa woon.
So, miin na su Kaba taamam jeexee amatul dara.
Kaba suñ ne tey la taamam jeexee, tey, 8 o'clock taamam jeex na, li mu wootee war da ko dégg ci football. Soo ci amee, yaa ngi interfere.
Waaye ndax munta support candidate?
Kan? Waaw, waaw, mun na toog këram sa bopp, dem jël téléphone am te doon ko ne daal. Comme am na lu dee xew fii, am na lu dee xew fii, am na referee yoo xam ne fi mu nekk ñu ngi leen a oo di wax ak ñoom.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, ñu ngi oo di wax ak ñoom, ñu ngi oo di jaxase referee si, ñu ngi def lii. Xam nga dëkk bii, su dee dama wone exemple, man suma lu xam-xam bi, Kaba mu ne, ngelaw li sax daf dee wax. Moo ko wax de. Loolu laa jàng ci moom de. Mu ne waaw, ngelaw li sax daf dee wax. Léegi, looy defati, looy waxati, ak ña nga ko waxal, bàyyil sa xel, bokkuloo ñoom ndey a bàyyi. Ni ku nekk am na mburam. Te tey, for exemple, soo demee nii, ku demee nii Papa Gassama, mun la ko génnee ci football. Man mun na ma génne ci football. Ku am mbokka mun la ko jow fen. Te Papa dafa am mbokka ci football. Mun la ko jow fen. Soo demee ne Papa nii rek, gars yi dem ne ko Papa, ñu gars yi ne. Yaa ngi dégg fi ma expliqué. Xale itam xale lañ. Ku ci nekk xam nga fi nga toll. Ak nit ki fi mu laa toll. Loolu dañ ko war a bàyyi xel. Ñun waruñoo dem ba faa bii sax, faa lii, dañ war a toog ñun neen ñu waxtaan. Referee yi, musuma dem élection, Lamine Camara dem na élection. Waaye élection ba nag, jamono boobu proxy la woon. Maa ngi fàttali nit ñi, dañ ekkati loxo, waaye bii dafaa dem secret ballot. Si wax naa leen de. Xaw ma kaas ka, court laa xam. Su awee yoon, mun naa ñëw ba ci lifin gis ne aw na yoon, ma ekkati suma loxo ne génn naa ci sax. Because am na yoon, dama bëgg yëpp aw yoon.
Waaw. Waaw. Faye, léegi su fekkee ne Papa dafa am interest pour taxaw, yow it nga am interest pour taxaw nag, because yaa ngi ne Papa du taxaw. Waaye nañ sóoraale ne su fekkee Papa am na interest pour taxaw, lan mooy xew?
Non, àggaaguñ ca, su fekkee wax na ko. Loolu yëpp àggaaguñ ca. Loolu àggaaguñ ca. Waaw, loolu man dama wax ne luy jagal football laa bugga. Luy jagal football laa bugga. Yaa ngi dégg? Waaw.
Waaw, léegi, quickly ñu dem, because waxtu ngay dem. Yow yaakaar naa ne daal next week dinañ jekkali affaire yi, because lu ñu war a wax bëri na, Uncle Alhaji Faye. Ñu xool, delluwaat si Bakary Papa Gassama. You know, according to sources, because these are big, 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 credible newspapers foofu si biir Egypt.
Waaw.
Ak Morocco. So wane nañ ne Papa bokk na si ñu nga xam ne CAF nominate nañ leen pour mu war a jël responsibility di train all West African referees jamono bi.
Waaw.
Lii lan la war a mun a jox Bakary Papa Gassama, lan la war a mun a jox Gambia as a nation?
Lu bari. Tey bi nga xam ne Sénégalais bi dafa toog rek, tel rek mu jëli Malang Jeeju.
Kooka amatul problème referee de.
Waaw, mooy.
Waaw.
Fall.
Sénégal amatul problème referee de. Sénégal may leen 2, 3, 4 months de, foo dem nga gis fa Sénégal de. Su ñoo select ay four, five dañ ko Top referee.
top referee la.
Waaw, ñoom jëli ko isi ko. Dem. Yaa ngi dégg fi ma expliqué. Tey su fekkee ne Papa retire na, ak nu Papa mel, ak nu mu mun a mel, waxuma ne sax leneen, waaye nga jël ko indi ko ci committee. Bu billahi wallahi taala, man damaa wax dëgga, man dëgga rek laa dee wax. Man suma téléphone call naa Kaba. Boobu John ci boppam dem na tukki. Diw mu ne ma naam ak Kaba keneen. Mu ngi nii, du ma dee fen. Billahi wallahi, jaraluma fay. Ma ne ko, kii nekku fi, waaye ka keleen fi Papa, jël leen Papa mu nekk agum referee representative bi. Ba boy bi ñëw. Suñ ma faale yaa ma faale. Ñii soo waxee dañ la dee tongoo. Suñ la gisee dañ la rasal. Yow ennemi nga. Yow bokkuloo ci ñoom. Understand nga? Nga dem fii jël fi benn contractor boo xam ne ñu ne moom mooy def affaire yi, naka lañ ko waxati, professional league bi. Professeur Sadibou jànga ko loolu, dem jàngi ko. Àndoon na, am na fi, am na times, am na fi ñoom Modou Diagne ñoo fi nekkoon ci affaire yi. Sadibou nekk ci, dem na ci Maroc, dem ci am ci xam-xam, màcc ci. Yow su fekkee ne élection nañ daan, demal jox Sadibou loxo rek. Ni ko nañ liggéey. Waaye yow ko daje rek ennemi la, ennemi la, ennemi, ennemi kañ? Waaye ennemi yi ci bi dafa jeex.
Ok, Oku Faye, kon su ma déggee sa wax dafa mel ni daal da nga foog ne Papa Gassama daal Gambian si daal taxawuñu ko.
Taxawuñ ko. Déedéet, Gambian si bokk ñi ci bokka dañ ko daan support di ko ñaan. Soo ne Gambian si yëpp, dama la ne Gambian si dafa am ñu àndoon na moom di ko ñaanal bi mu nekkee ci carrière bi. Waaye bi mu jeexee ci carrière bi, mu ñëw ci fii GFF bi, supportuñ ko. Man maa ko wax fii.
Ndax lañ ko war a mën a supporter right now?
Indi ko seen biir rek, jël màcc ci xam-xamam rek.
I think gars yi def nañ so much training under Papa, gars yi def ay referee training si capacity building yooyu.
Waaw.
I think Papa tamit wax ne ñoom seen time amul doon li bon. Xam nga, saa mu ngi, I think you were there.
Oui. Non, man musuma dem, dema fa woon.
Ok.
Waaw, dema fa woon, waaye man na noonu déglu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, boy bi gis setal rek, fajar, nga julli fajar. Referee si yëpp ñëw fekk la ci goal project bi. Goal project boobu ngeen nekk ci di train. Boy bi ku ca dem dañoo ñëw mu jox secret yow, am na nu moo secret yow.
Waaye yow tamit foog la seen referee. Yaa ngi ñu journaliste ne. Waaye seen referee association bi dafa am division, dafa am camp.
Waaw.
Xam nga le three camp moo am.
Waaw, waaw, mun naa.
Bëgguma wax tur. Papa mu nga amee gaayam yi, am na beneen gaay bu amee gaayam yi.
Waaw, mun naa am.
Foog la problème bi moo tax.
Mun naa am, moo tax nag waaw, mun naa am.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp can be possible.
Ok.
Waaw, waaye kii ñi create camp, ñooñu baaxuñu. Su fekkee camp am na fa.
Ok.
Ñooñu Waaw, maa ngi ñëw rek, dama ne su fekkee am na fa.
Am na, am na.
Am na, ok.
Ñooñu, waaw, I don't know. Waaw.
Waaw, su fekkee.
Waaw, su fekkee am na fa. Yéen xam ngeen ne am na fa, waaye dama ne man su fekkee am na fa, ñooñu baaxuñ.
Ok.
Du nit ñu baax. Buggaluñ bo referee si lu baax. Referee si nag tamit ñoo war a eewu seen boppa, xam lan mooy seen interest ak ñuy jëm a xëccoo foofu.
xool Waaw, comme noo ko waxee rek, Sénégal recent def nañ élection, jëm gis nañ Malang.
Waaw.
Ñu indi ko pour rek mu mun a dimbali because of his experience.
Waaw.
Ak respect bu nga xam ne am na ko in Africa.
Waaw.
Foofu si biir di CAF ak FIFA.
Waaw.
So foog ne the same thing tamit moo war na xew fii si réewi Gambie, jël Bakary Papa Gassama, one of the tough referee in the world, di win ay award. Waroon nañ ko mën a jël, to be honest, teg ko fi ne ko ne defal jàppale si lii.
Yes. Waaye all said and done, mu mel ni président bi ci boppam sax, président GFF ci boppam sax, moo waroon a seetaat boppam ne, ma ne, xaaral, man maa ngi demee danger point, dangerous point. Dangerous point bi mooy, dafa mel ni man ma Papa rek la. Du referee si versus Papa.
Ok.
Xam nga referee si du mus a abandon Papa de, duñ ko mus a sànni de. Yaa ngi dégg, duñ ko mus a sànni. Waaw, waaye mu su ko dee mu toog mandu ci ne teg bàyyi leen ñu dem. Lu ñu def rek ñu xam ne lii lañ def. Yaa ngi dégg, mun nga wax ak Papa. Papa am na diggante woon ne billahi lu bari mun na ko rescue ci referee bi, lu bari mun na ko wecci. Lu bari mun na ko wecci. Referee baa ngi sooxaale, soox yooyu yëpp mun na ko génnee. Man xam naa ci loolu. Yaa ngi dégg li ma expliqué. Lii mooy li xew, lii lañ war a bàyyi xel. Kaba ci li mun a nekk ak fa mu dem na change.
Ok.
Su change ci affaire referee yi, mu bàyyi affaire referee yi, bu mu ci dugal gémmiñam. Ñu ne gars yi dañu koy ne match fixing nekkul ne man maa yow dama la jox xaalis.
Ok.
Dañoo dugalante xaalis pour di fi. Déedéet. Di moment dem nga rek yow an official, first vice president, vice president, vice, dem ba ci referee committee, wax ak chairman bi rek, di wax affaire referee yi rek. Dafa mel ni di joxe décision. Loolu ci match fixing la bokk.
Ok. Kon xam ne nekkul xaalis kese mooy.
Déedéet, du xanaa xaalis kese match fi, loolu match fixing la bokka. Moo tax man dama am suma autorité ne damaa taxaw.
Ok.
Waaw, damaa taxaw. Waaw, ba mu des nag, dafa des nag ci niñ ko toogee waxtaanee ñu ni neen. Oo lifin, man xam nga man bokkuma fa.
Ndax am nga yaakaar ref bi dañuy sànni soo taxawee?
Ah, fa bon, yow tam.
Man du ma taxaw kenn, bi ko xam naa fi ma jaar, xam naa fi ma jaar. Waaw, te xam naa fi ma jaar. Dafa yomb ci man.
Ok, Mr Faye, dafa mel ni waxtu bi jeex na, control room alert nañu waxtu bi jeex na, waaye lii dinañ ko jekkali samedi incha Allah, because, you know, amoon a tough, tough heading tey moo tey rek, waaye waroon nañu am exclusive ëllëg samedi daal incha Allah, bëgg nañu am exclusively boo xam ne ñun ñi kese waxtaan ak yow, waajal élection beeg, réfléchir ak lépp lu xam ne daal mu ngi xew si wàllum lii di football. Gis nañ lu bëri lu nga xam ne mu ngi xew jamono bi si football bi, loolu bëgg nañ daal ñu waxtaanee ko samedi bii di ñëw incha Allah.
Waaw, waaw, Mbay, yomb na, parce que ñun nañ dund ci football bi, ci football bi lañ nekka. Ñun bëgguñ mu yàqu.
Xam nga Kampo rek, Kampo mu ne si Kambale nga nekkoon.
Waaw, waaw, waaw. Non, ma ne, man dama ne, gis nga Saraxule yi, am na benn paa yi Saraxule ay yu demee noonu. Daf ma daan toog su ma nebo, su ma ñëw mu ne Mr Faye kaay, mu ñëw ne toogal, ma toog, mu ne ma ana Kaba, ma ne ko Kaba, mu ne ma you too loyal to Kaba. Ma ne ko non. Du noonu, ma ne ko ñoo ànda. Mu ngi nii, Kaba xam na ne ñoo ànda. Ci time yi kii bi, naka lañ ko wax, ci time yi Henry kii.
Benn mu Henry.
Henry, Henry. Man maa daan jéggu Henry. Man taxaw naa fi tam, amut lu ma defut fii. Amut. Su Kaba 9 o'clock ñu daje, su Kaba téye baagam, ma ne ko fooy dem, mu ne ma maa ngi dem, ma ne ko man maa nga dem fii. Loolu yëpp, loolu yëpp, élection yi Malick Sy la, ñoom Malick Sy bi gënoon a garaaw. Keroog bu ñoo dem ba ministre bi taxaw ne, Mr Faye ci office bi. Har Dramé mu ma dégga. Mu ne ma, dama bëgg a ñëpp ñoo nekk on board, nangam, nangam yu demee noonu. Ma ne ko ministre, loolu su amee nekkatuloo ministre. Man maa rek maa ko ko wax. Ne ko du fi amee. Laaj ko, laaj leen. Ablaye Kane fa, ñëpp a ngi toog. Ma ne ko déedéet. Loolu su nekkee ne amee nekkatuloo ministre, boo expecté volleyball daf ñëw, basketball daf ñëw ci lii. Waaw. Ñu génn rek, 1 hour later rek ministre ne ma, hay, gars yi dem nañ court, ma ne ko lii la la doon wax.
Ok. Right, Mr Faye, ñu bàyyi la nga tàggoo samedi incha Allah, dinañ si indi yaatal, because yaakaar naa ñu seetaan bëgg nañoo déggal lu bëri luy bàyyeekoo si yow incha Allahu rabbi. Ñu bàyyi rek nga joxe sa final ama tàggoo ba samedi incha Allah. Samedi incha Allah boobu dinañ ko jagaral flyer, ñëpp xaar kii di Uncle Alhaji Faye.
Waaw, incha Allah, man ñëpp ñoo promise loolu. Dafa am jekkali. Parce que lii tamit mun nañ cee doxee lu yàqu ñu defaraat ko. Waaw, mun nañ cee doxee liñ bëgg a xam ñu xam ko. Léegi daal baax na ñu defee noonu ba samedi. Maa ngi jégalu ci gars yi rek, ñi ma seetaan. Bëggoon naa ñu dem ba suba. Waaw, football, ay football, Gambia football du jeex. Waaw, waaye tamit di jaale waa kër Gabi Socé. AOG Socé. Moom itam wax dëgg Yàlla, duñ ko fàtte ci football. Gabi ci 15 presidency ci la bokka. Waaw, GFF presidency. Waaw, bokka na ci. Waaw, leena rek tam, suñ paree goal project boobu, Gabi mooy woon time am la woon. Waaw, wax dëgg Yàlla xeex na fa sax ak ministre. Waaw, exchange na bolo. Waaw, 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 foofu. Yooyu yëpp xapu na fa. Yaa ngi dégg. Waaye su ko defee nag ñu seet benn personne bu ndaw, tuddee ko AOG Socé. Comme que tuddee wuñ ko place bi yëpp te waroon ko koo tuddee. Waaw, xëy na juumte la o oversight la. Ñu seet fuñ ko tuddee. Ci foofu.
Inshallah.
Waaw, baax na.
Jërëjëf, thank you very much, Kampo.
Waaw, am na. Jërëjëf, waaw, Alhaji always soo ko very interesting. Daf lay mën a wax lu bari loo xam ne nit na fa mun a jàngal la, comme nu nga ko defee rek, football ñëpp benn, there's no enmity in football. It's just different ideas la rek. Waaye andi fi de, ñun ñëpp ñu dee dajee si field bi. Seetaan Gambia, kontaan loolu, yeah, because moom nekk na ko xam ne, he have worked with the federation for over 8 good years. Maanaam moom sax dañoo toog moto, bokk moto, toog benn place ak Kaba waxtaan, yeah. So xam nga rek, there's no enmity, like just ñëpp dem bugga best interest for sport la rek. So moom maa nga ne nekk na referee, nekkoon na fi bossi referee yëpp, te nekk na FIFA referee, te bokk na si 1992, 92. I think you were the fourth official si
Non, non, ba def, dem na quarter final.
Ko def no,
ba pare final bi, final bi, man maa doon second assistant bi.
Waaw, second,
man maa Linki Chong. Waaw.
Exactly. So Alhaji Faye rek, you must, xam nga ne foog nga ma lu def si Gambian football, and he was an executive member also at the Gambia Football Federation, di jël decision on the referees.
Badara Sène.
So si football la bokk, comme la wala kenn du ko mën a génne si football. So comme na ko waxee rek, next week na interesting. Am naa dina mun a lifin la, na ko nit di dégloo, lifin la, bu nga ko dégloo comme xool la, because ñu ñëpp benn leen.
All right.
Ideas yi ñoo utee rek.
Thank you.
But ñëpp at the end of the day, benn junction la ñoo àgga, ñu dem on.
All right.
Yeah, keep on sporting.
All right, thank you very much. Li ñu waxtu mi woon fii si Star TV ama Sport Bantaba, ñu gërëm bu baax a baax control ama room, Jari ak Sana ak Abbas ak team bi. Dinañ fi dellu si waat Saturday incha Allah. Gërëm kii di coach Moustapha bu baax a baax a baax a baax ak kii di Oncle Alhaji Faye. Dinañ jeexal li di waxtaan bi, loolu samedi lay doon fii si biir lii di kër gi. Kon nag xaarande ko leen Oncle Alhaji Faye Saturday on Sport Bantaba, 10 10 a.m. ba 11:30 a.m. fii si Star TV ama Gambia. Jërë ngeen jëf, keep on sporting.